أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام ولتتم رضوانهم يا من لوجهك أعمل. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قال لي نما مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد. صل صلاة لا تزال مدخلة بشرا بتسليم تفي معسلة في قلب من ليس يماثل البشر في الخلق والخلق وكثرة البشر سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. صل صلاة لا تزال ساطعة أنوارها كل حجاب قاطعة مع سلام نوره يطهر قلب المسلي وبه يمهر على الذي جعلته وسيلة لك وقاد للهدى وقيلة. صل صلاتك التي لا تخطر ببال ذي بلاقة قد يستر. صل صلاتك التي لا تخطر ببال ذي بلاغة قد يستر مع سلام لا يماثل السلام خلق على الحاوي جوامع الكلام. يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا وأدام النعم وكلما اشتقت إليه قال لك بلا مشقة فانقال عليه خير صلاة بالسلام بلا حد ولا غاية ممزوجة بدم. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekke bis bi ak guddi gi ak weer bi nga xam ne ci la lépp tàmbalee, ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, di yërmande jaam ñi, di xéewalul jaam ñi, di njubug sunu borom tabaraka wa taala gi nga xam ne sunu borom moo ko def muy buntam ba nga xam ne ku jaar ci moom lépp loo bëgg rek ci àdduna ci moom la gën a gaawee, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi daana wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntub njub, mooy buntub lépp loo bëgg ci Yàlla, mooy buntub jege Yàlla, mooy buntub moo yor ceebi sun, mooy ceebi sun borom ji tabaraka wa taala ji itam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag am na loo xam ne tey moom lañ bëgg a waxtaane ci lu gàtt, mooy secret mbir mi, secret sunu borom tabaraka wa taala ci am tawfiix ci moom akum njub ak mën a jëf lu baax te sax ca, mën a baax dëgg-dëgg rek. Fi mu ne secret bi loolu lépp nag mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu mooy buntub lépp. Ku ko Yàlla tawfeexal dana jub, dana dëggu, dana wér, dana baax. Fi ne nekk ci mbaax rek te sax ca loola bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mën a maye. Loolu moo doon waxtaan wi insha Allah. Waaye ba doon ca àgg nag dañuy njëkk a fàttali ne mawlidu nabi Day lu am solo fi ci sëriñ bi muy gàmmo. Gàmmo da doon lu Sëriñ Tuubaa fonk te mu ñoroon ko lool itam. Mbégam dëgg-dëgg weer wi moo ko mën a feeñal. Dadaa wax ne weer wi dinaa ci yége mbég moo xam ni moo raw, dégg nga, xëbbu lem wu ñu teg ci gémmiñu doomu aadama. Wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. Saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Nga xam ne da ko fonkoon, ku ko masaa wax ne weer wi feeñ na faw mu neexal la. Weer wi itam lu waaye mas a bëgg ci moom ci lay gën a yombe. Da ko daa teeru, gàttanu ko, dundal ko, gunge ko itam. Gis nañ taalibeem bi, mbokkam mi Cheikh Ibrahima Fati moo ko joxoon ndigal ci ñu koy gàmmoo nii ñu koy gàmmee, nga xam ne dañu koy gàttanu ci buñ ne suba la fanaane ko dundal bis bi itam, bu ñëwee ñu dundal ko, buñ xëyee suba itam gàttal maanaam gunge ko. Loola moo ko joxoon ndigal, digaloon ko itam ay bis gu ne ñu màggal guddik feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sax bu ngeen demee ci penc ma da ngeen gis bërëb boo xam ne mawlud la tudd, nga xam ne moom gàmmu lañ ko tuddee. Mawlud mooy gàmmu, xam nga, nga xam ne bërëb ba loolu rek moo ko tax a jóg, daje fa guddi altine gu ne di màggal feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Daaru Muxti sax amoon na doomam joo xam ne mawlud la ko tuddee, nga xam ne wax nañ ne mook Sëñ Cheikh Khady ñoo bokk wenn wayjur bu jigéen. Loolu nag yaakaar naa maanaam gàmm moom sëñ bi maanaam foofu la mën a yem, wutal ko bërëb, wutal ko kër, wutal ko, tuddee ko doom, loolu ci la yem. Kon loolu lépp nag ci Sëriñ Tuubaa la ko royee, moo ko ko digaloon. Gàmmo nag xam nga day fàttali, dégg nga, yonente ba sallallahu alayhi wa sallam la day fàttali. Xam nga gàmmo yàgg na ma wax ci at yii ne mbirum cofeel la ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Adilla yi sax am na solo, waaye dalil bi dëgg-dëgg mooy xubbu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ki bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne laal na ci yonente bi rek, fi mu ne bu ko jegee loolee da koy fàttali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bég ca, xelam dem ci xéewalug rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg sant Yàlla. Loolu képp mooy gàmm. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam nga keroog ba mu jógee ca xaswa boobee, yaakaar naa Tabuk la, bi mu ñëwee bay dugg Madina, xam nga dafa séen Uhud, ñu gis xar kanam ba belli, mu ne hada Uhud, Uhud a ngi de, te yàgg na ko romb xam nga, waaye da ca teg ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, day doj woo xam ni, montagne woo xam ni dama bëgg ma bëgg ko. Uhud mu baax moomee xam bëgg, xam nga bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax yonent maanaam cofeel loolu la laaj. Buñ la boo doxee ba weer yi di dox, bis yi di dox, yitte yi ànd ak moom bañ ak ci bis boo xam ne fi la ci la yonente bi feeñoon nag, faw sa xel dem ci moom, sa cofeel yëngu, nga mën a yigaat nag cofeel googu mën a dundaat ci fàttaliku jëm moom joojee sallallahu alayhi wa sallam. Kon jataay bi li nga xam ne moom laa bëgg a jëmale waxtaan wi ci lu gàtt, bu noppee bu fekkee am na ay laaj nu mottalee ko ko bu soobee Yàlla, mooy secret mbir yi, secret ak njub. Fi ne koo gis mu nekk ci njub sax ca te dëggu boole ci. Xam nga njub ay xeet la, am na ñoo xam ne seen kaw jub waaye seen biir du jub, ay njubug zahir ak batin, ak mbaaxuk zahir ak batin, ak nag leeru xol boo xam ni da ngay bëgg Yàlla, bëgg lépp lu jege Yàlla. Loolu sëñ bi tawféex ji koy mayee, secret bi benn la, mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu mën naa feeñ ci xadis ba mu waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Maanaam mënoo am ngëm, laa yumin mooy mënoo gëm, Xatta akuna ahabba ilayhi. Lu may Rasulullahi da nga ko gën a bëgg ci lépp, mu gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la nit ñépp, nga doog a am nag imaan. Moo tax nit ki mën a nekk ci islaam mu muslim, waaye mën naa bañ a àgg ci imaan. Qaalat al arabu amanna, qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, dama seetlu ci bërëb yu baree baree bari, moom daa yàgg a digle nit ñi fa mu leen sóob, fa mu leen woo jëm mooy ci Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne aquudu man tabi'ani lillahi wa li rasulihi. Nee na ñi ko topp ci Yàlla rek la leen woo jëm ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li wax ne yaa ahla barri yaa ahla baxri uju li barri baxri saxaayi lakin unaadi kulla al bilaadi ila imaadi. Mooy ñëpp adduna sépp la woo, waaye ci yonente bi la leen jëme. Ba mu leen woowee nag, la mu leen digal mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu daa wax ne kunu muhibbina liman xufuulu an nahjihi yura bihi l ufulu. Maanaam na ngeen bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ku sàggan ci ngiram mi mooy sunnaam ak yoon wam jaar, nee na ci naax saay nga jëm, ci naax saay nga jëm. Sëñ bi da wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu njub wi. Muhammadu nahjul huda fa miilu bihi ilal ilahi la tamilu. Maanaam mënoo dox jëm ci Yàlla te jaroo ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mooy booy dox na nga jaaree ci moom dox bi. Loolu yi daana ko digle lu bari bari, daa wax ne na ngeen ci sax nag. Maanaam waxuñu bëgg tey wala bëgg koo xam ni sa xol a yëngu ci benn saa rek, bëggu xaal, waaye bëggu maqaam ci doon woon. Mooy duumu ala xubbil ilahi wa xubbi man baada alqadaayi ila aljinaani yusaari'u radiyallahu anhu. Waaye fi ma bëggoon a ñëw sax mooy li mu wax ne, li ma doon wax ne mooy secret mbir yi, loolu Sëñ Tuubaa da ko wax. Xam nga wax na ne xubbu rasulillahi yuksibu huda xaaliqihi muhibbahu wa huwa alhuda. Maanaam bëgg rasulillahi da moo la mën a jox ak njub. Fi ne koo xam ne ni am jullit ñi bari nañ, am na ñoo xam ne ñu ngi ci diine ji waaye dese nañoo jub, xam nga loolu moom bari loolu te fees jullit ñi ne may jigal. Loolu nag boo ko lëñ bëtee da ngay gis ne bëgg rasulullahi bu dëggu ci seen xol des na tuuti, des na ci ñoom. Bëgg rasulullahi nag fi mu ne kuréel yu baree bari ci lislaam ñoo sànk nit ñi, ndax dañ lay wax ne bëgg rasulullahi mooy topp ko, fekk bëgg ak topp ñaar la ñu bokkul. Fi ne bëgg mooy jur topp, bëgg mooy jur topp. Fi ne naafiq yi ña nga woon ca Madinal Munawwara, ñi ngi doon topp yonente bi di julli ci jàkka ji def lépp, waaye fi ne bëgguñu yonente bi. Xam nga baat yu ñaaw yooyu ñu daa wax, lay rajaana ilal madinati, xam nga baat boobu, baat yooyu boobu mu waxoon, xam nga loolu moom tamit mi ngi doon jël si jàkka ji ànd ak jullit ñi lépp. Kon mi ngi doon def topp, waaye nag bëggugul. Bëgg xol gii ni daa am solo. Bëgg xol googu nag boo ko yee mooy jur maanaam topp sunu si yonente bi ak njubug yonente bi ak lislaam ji, mooy taxit nga sawar ci. Fi ne jaamu Yàlla yi am na ñoo xam ne dañ ci tayal, xam nga maanaam defu ñàkk pexe lañ koy def, waaye ki bëgg kii doxee ak cofeel ak bëgg yonente bi faw maanaam day sawar ci li muy def lépp. Jataayu toog di tudd di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fi mu ne loolu daanaka moo koy gënal adduna ak li ci biiram. Kon mbir mi dëgg dëgg mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg Rasulullah nag du teqali ko bëgg Yàlla, du teqali ko bëgg Sëñ Tuubaa itam. Ñetti maanaam bëgg yépp genn bëgg la, genn bëgg la, seetu la boo xam ne ñett cay tàmpe. Maanaam bëgg Yàlla mooy jur, maanaam mooy jiitu lépp, mooy cosaan li moom. Waaye bëgg Rasulullahi mooy bunt bi. Bëgg sëriñ bi nag moom moo lay dimbali ci bëgg Rasulullahi ak bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Bëgg ko yooyu kenn du ko teqale, bëgg genn bëgg la, du ñaar du ñett, du luy teqale ko. Moo tax sëñ bi wax ne xubbu rasulillahi yuksibu huda xaaliqihi muhibbahu wa huwa al huda. Man Rasulullahi mooy njub gi, képp ku ko bëgg, bëgg googu moo lay yóbbu ci ak njub. Am na feneen fu wax ne sayyiduna huwa dalilul murshidu fa man ahabbahu ataahu rashadu. Maanaam nee na mooy murshid bi, mooy dalil bi, mooy kii jox kii wane yoon wi.
Képp ku ko bëgg rek ataahu rasad, faaw njub day ñëw ci anam bu boo xam ni maanaam du la tàggu, da nga jekk jub te doo ko yëg. Wax na moom sëriñ bi bayit woo xam ni wu am solo la, wax ne muhibbuhu fi raaxatin wa ni'ma, mubghiduhu fi fitnatin wa niqma. Wax ju am solo gi noonu mooy ki bëgg rasul lay ci jàmm lay ne ak nooflaay, xelam day dal sëñ bi mu am jàmmi biir. Ki nga xam ne bëggul yonente bi nag wala ak cofeelam dëgguwul, fi ne foo ko fekk ci fitna lay ne ak ci mbugalum adduna ak ci tartari adduna. Muhibbuhu fi raaxatin wa ni'ma, ci nooflaay ngay ne ak xéewal. Mën ngaa bañ a am adduna waaye jàmmi biir sëñ bi moom la adduna bi wër. Boo demee ci réew tubaab yu bari dangay gis ne ñoom am nañ adduna waaye jàmmi biir lañ ñàkk. Am na feebar yoo xam ne feebar yu yees rek nga xam ne te dañoo dem ba wutal koy hôpital ak i docteur, mooy maanaam feebaru xel la, mooy xel moo xam ne du am jàmm mukk. Maanaam adduna sépp mën naa nekk sa kanam waaye du tax nga féex. Waaw, loolu nag njàqare xol yooyu, njàqare biir yooyu, loolu bokk na ci li la ci mën a teqale moom mooy cofeel gu wér ci Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sëriñ bi. Mubghiduhu fi fitnatin wa niqma. Ñi nga xam ne dañuy coow rek ci diine ji masalan te bëgg gi dese naa wér, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne ñooñu fi ne da ngay gis nañ ay nit ñoo xam ne dañuy dem sax ba nekk ci maanaam mokkal alxuraan masalan, wala ñuy jiite ci ay jàkk, wala sax ñuy nekk ay du'a daaiya islamiya, xëy suba maanaam dem ci ilhaad wala iyaasu billahi taala, mooy génn ci diine ji. Ndax bañ cee ne defuk zahir la woon, waaye xol bi andu ci. Xol bu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la mën a téye ci diine ji sëñ bi, moo la mën a dégg nga dugal ci jàmmi leeru lislaam. Mubghiduhu fi fitnatin wa niqma, bay du am solo yi noonu. Sëñ Tuubaa daana wax ne man sarrahu an laa yulaaqiya tarxatan fa bi xubbihi yakfi lbalaaya raafiu. Maanaam musiba yeeg yooyu yëpp fi ne la ci mën a li la mën a sorele ak ñoom mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu sëñ bi luñ seetlu la, fi ne ñi nga xam dañoo am bëgg gu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis foo leen fekk nit ñu am jàmm la ñuy doon, ñu sell la ñuy doon it, ñu bëgg lu baax la ñuy doon it, ñuy def ngir Yàlla itam la ñuy doon. Moo tax ci biir murit gi fi ne bëgg yonent bi fi ne bokk na ci nattukaay yi. Xam nga sama classe gi mën nañu woote bëgg Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa yow daa am lu la ci nekkal. Xam nga Sëñ Tuubaa ba nga juddoo ba léegi ci ngay dund daanaka, xam nga kooku yow man nga koo woote, man nga suub nit ñi itam ci bëgg sëriñ bi, waaye yow léeg-léeg sa bopp nga bëgg ci biir sëñ bi. Xam nga ni ma koy waxee lu bare bare, waaye nag bëgg yonente bi moom xëy na benn intérêt nekkul la ci ne ma la jëg la. Xam nga loolu foofu nag ngay xamee nag waa ji ak bëggam Sëñ Tuubaa wér bu mu wér, ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa ni mu jàpp woon yonente bi moo tax yow it nga jàpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ak bëgg da cee bokk, ki nga bëgg lu mu bëgg nga bëgg, bëgg Sëñ Tuubaa di woyofal dara yonente bi, loolu moom maanaam du murit, du murit, du bëgg ku wér itam ci Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa moom daa aaji lépp lu sëñ bi jàpp nga jàpp loolee. Xam nga bëgg loolu laaj, bëgg moom lim laaj mooy ki nga bëgg moom da nga koy dàkk ci lépp, lépp lu mu bëgg nga bëgg ko, lu mu gis nga gis ko, lu mu gisul gisoo ko, lu mu xoolul xooloo ko. Xam nga danaa koy nettali ci mag ñi ànd mag ñi ànd ak maam kuñ ma nettali koo xam Cheikh Abdou Khadir lañ wax, dama koy nettali lu bare bare, doomam moo ko nettali, nee na Cheikh Abdou Khadir dañ koy indil ab parfum, nee na doom ji maanaam góor gi xam ne sëñ bi ne ko parfum bi dese naa neex, waaye déggul li sëñ bi wax, mu jàpp ne sëñ bi dana ko parfum bi neex na, mu ne ko waaw Mbàkke parfum bi de moom sëñ bi kilifa yëpp moom lañ jëfandikoo, parfum bu am solo. Sëñ bi ne ko dama la neexut, mu ne ko wax nga dëgg, parfum bi neexut, parfum bi kay fii kenn bëgg ko moom. Xam nga loolu moo di cofeel, mooy moom amutuk bëgg, maanaam sëñ bi maanaam li sëñ bi bëgg rek loolu lay jéem a dàkk. Sëñ bi moo tax bëgg mooy lépp sëñ bi, maanaam diine ji aslu diine mooy bëgg. Bëgg sëñ bi, bëgg nag ay xeet la, bëggu adduna gi bokkut ak bëggu dégg nga ruux, dafa am na ñu tuddee ba bëggu bakkan, al xubbu nafsi, bokkut ak bëggu ruux gi nga xam ne nag ci lañuy bëgg Yàlla ak yonente bi ak sëriñ si ak ñu baax ne. Kon boo bëggee sa diine ñoŋ, sa pas-pas ñoŋ, sa xol ñoŋ, ndax xol la Yàlla soxla.
Yawmal qiyaam boo fa demee, loo fa mën a yóbbu lu mu bari bari, mën nañ la duma. Leen rek nga fay yóbbu mucc, mooy xol bu jag. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne, moo tax Sëñ Tuubaa wax ne man abada Allaha bi xubbi ahmada ana lahu bishran yaduumu sarmada. Maanaam kuy jaamu Yàlla jaare ko ci nag ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, neen loolu kooku ci mbir mu sax ci lay nekk. Te itam faw mu yëkkati ko. Am na wax ne man habba ahmada alayhi llahu salla musalliman badat ulaahu. Faw nga yëkkati ko. Maanaam daraja yi la ci gën a gaaw mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi moom am na geneen wet goo xam ne at yi ñoo ngi koy waxtaanee, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaan yi lépp. Ruuxam googee mooy ruux gu mag gi nga xam ne moo jaboote mboolem arwaax yi, mooy tëbb ñëpp, mooy jox ñëpp lépp lu waay joxe ci kawnu bi. Dégg nga, loolu moom ci moom lay jaar. Loola ci beneen at, maanaam aalamul arwaax, ruux ga ci jëkk mooy ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Min nuurihi kullu nuurin, ni ko sëñ bi waxee, leer leer yëpp ci moom la, ci moom maanaam moo leen di jafal. Dégg nga, nuurul nujuumi wa nuurul shamsi wal qamari. Am na fa wax ne bihi bunil arduuna wa samaaw wa xuliqa rijaalu wa nisaaw. Maanaam ci moom lañ tabaxee kaw nu bépp. Loolu nag waxi lu neexut, am na ajana firi, ajana firi, waaye liñ jubluwaay bi ci gàttal mooy am na ku koy firee firi mu ñu mën a dégg, mooy Yàlla li tax sunu borom tabaaraka wa taala li tax mu bind jaam ñi mooy ñu jaamu ko. Ki gën a jëmmal jaamu goog yi nag mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kon mën nañ ne kon moom moo tax ñu sàkk lépp, ndax jëmmi li Yàlla bëgg, dégg nga, tax mu sàkk jaam ñi, kookee moo ko gën a jëmmal sallallahu alayhi wa sallam. Loolu maanaa la mu ñëpp mën a dégg. Kon dëgg-dëggi aljana ñaari xeet la. Wali man xaafa maqaama rabbihi jannataane. Gaa ñuy wax jannatul maarifi ak jannatul zaxaarifi. Am na aljana joo xam ne jullit ñëpp xam, mooy boo demee defal ay lekk ak naan, doo ko am benn jafe-jafe, kër goo xam ne nanga am ni ñu koy waxee, ajjana ju am solo la. Waaye am na jeneen ajjana nag, mooy ajjanay jannatu qurbi min Allahi taala, ajjana jege Yàlla ak amanteeg Yàlla. Ñaari ajjana yooyu yëpp nag Sëriñ Tuubaa dara wax ne bëgg yonente bi moo ci gën a gaaw. Wuddu nabiyina al muqiimi sunna yaquudu man ahabbahu lil janna. Kon maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, maanaam mooy buntub lépp, mooy buntub lépp. Diine ji sax nag aslan moom ak bëgg moo ci jiitu. Xam nga laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi, maanaam yow mënoo am imaan te bëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sun yonente bi daal wax ne laa tadxuluuna al jannata, dégg nga, xatta tu'minu. Maanaam imaan boo ko amut mënoo tàbbi àjjana, te imaan bëgg yonente bi moo koy jur sallallahu alayhi, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jur. Dégg nga, léegi nag wala tu'minu xatta taxabbu, loolu la ci teg. Maanaam imaan it mënoo koo am te ma nga xam ne bëgg daal mooy cosaani lépp sëñ bi. Moo tax jullit bu ne, murit bu ne rawatina, daa war a nàmm bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci xolam. Loolu mënta ñàkk. Maanaam aslu diine ji, dégg nga, loolu yi la. Sunu borom tabaraka wa taala lii tax mu bëgg la, boo seetloo ay melo lay doon yoo xam da nga ko royee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ci gën a kawe. Gis nañ ñi mu bëgg mooy al muxsinoon, inna Allaha yuhibbul muxsinina. Muxsinina mooy ñiy dund ixsaan. Ixsaan yonente bi ne woon an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy sufiyanke yi, yuhibbul muxsinina. Yuhibbu tawaabiina itam wa yuhibbul mutatahirina, mooy ñiy tuub di dellu si ci moom saa yu ñu defee njuumte, ak ñi nga xam ne dañuy laabal seen biir ak seen biti, mutatahirina. Ak fa inna Allaha yuhibbul muttaqina, mooy ñi ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yuhibbu saabirina, mooy muñkat yi. Yuhibbul mutawakkilina, mooy ñi nga xam ne Dañuy wakkirlu ci moom, seen lépp ñu bàyyee kook Yàlla. Ak yuhibbu al muqsitina, inna Allaha yuhibbu al muqsitina, mooy ñi maandu. Muy dem rek, dégg nga. Buñ seetloo itam ñi nga xam ne bëggu leen, ñoom it ay melo moo tee ñu àgg ci Yàlla bëgg leen, mooy ñi jalgati ak a yàq, fuñ mën a nekk rek Yàlla bëggu leen. Laa yuhibbu al mu'tadina, laa yuhibbu, inna Allaha laa yuhibbu al mu'tadina, mooy yàqkat yi ak tooñkat yi. Laa yuhibbu kulla kaffaarin athim, koo xam ni ak kéefar moo ne ci moom, muy defi bàkkaar. Laa yuhibbu alkaafirina, laa yuhibbu alzalimina, laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura, mooy koo xam ni day gis boppam, dégg nga, rëy, yëg boppam, di puukarewu ci kanam nit ñi. Laa yuhibbu man kaana xawaana nasima, mooy ab warkat. Laa yuhibbu alxaainina, ni mu ko waxee. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawl illa man zulim wa kaana allahu samian alim. Kon bëgg moom ci gàttal gi mooy diine ji. Laa yuhibbu almufsidina, wax na ko, mooy yàqkat yi. Wax na laa yuhibbu alfasaada itam, dégg nga. Laa yuhibbu almustakbirina, laa yuhibbu almusrifina. Loolu alquran boo seetee ñi Yàlla bëggul mooy ñooñi, mooy ñii ma wax ni. Kon bind bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daa def, dégg nga, mboolem lépp bëgg ko. Doomu aadama yi rek ñoo am ñoo xam ni dañ maanaam bëgguñu ko. Loolu yàgg naa ko wax, maanaam yooyu moom yàgg naa ko wax, mooy doomu aadama rek ak jinne xëy na ñoo am ñu ko nangul, waaye ñëpp ko nangul, adduna sépp. Ndax damaa gis sunu mbokk mu baax fan yi mu ko wax, mu wax ci maanaam mu am solo, mooy Yàlla moom moom lépp, kawnu beeg mboolem li fi ne Yàllaa ko moom. Lépp looy amit ci Yàlla lay bàyyi koo xam nga moo lay tëbb di la jox mboolem li nga soxla, di la ko yónnee na nga ko soxlaa, ci noy gi ngay noy ak dund gi ngay dund ak li ngay jëfal lépp ak kàttan geeg lépp moo la ko yónnee. Xam nga Yàlla moom yi nag nga xam ne moom ni mu la yilifee yow doomu aadama ji, noonu la yilifee muus yeeg mbott yeeg melantaan yeeg yépp. Yàlla moom yi nag moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga moo ko tànn jiital ko. Bëgg gi mu ko bëgg nag ci la def nag cofeel googu royaat dem ci mboolem mbindeef yépp, nga xam ne mbindeef yépp ko bëgg. Doomu aadama nag suñu borom da ko jox ak tànn goo xam ni joxu ko ñëpp. Tax nag tànn googu yi nag ci la sukkandiku ba moom di bëgg ko bañ. Am ci ñu bari ci doomu aadama ñoo xam ne moom jotuñoo nongul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom fi ne dëkk ba mu dëkk Makka, Madina, Makkatal Mukarrama, xam nga dañ ko génne, xam nga sëñ bi loolu dara gënu ko metti. Yonente bi kenn waru ko génne, xam nga, sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ koo génne dëkk ba. Keroog ba muy génn, xam nga dafa taxaw ci buntu dëkk bi wax Makka ne ko innaki la ahabul biladi ilayya aw ila qalbi aw kama qaala alayhi salatu wasalaam, maanaam yow de yaay dëkk bi ma gënal ci dëkk yi, lawla anna ahlaki axrajuni ma xarajtu, bu ma waa dëkk bi génne wutoon du ma génn. Waa dëkk boobee nag def nañ erreur bu rëy rëy, donte nag ginnaaw ba ñoom ñëpp seeni doom ak seeni sët doon nañ ay jullit, waaye dañuy gis ne doomu aadama rek moo koy sonal. Danaa ci ñëw léegi ci mbindeef yëpp. Waaye ci biir yéefar yooyu fi ne am na ñoo xam ne fi ne bëggoon nañ ko, loolu fi ne lu mat a bàyyi xel la. Am na ci yéefar yi ñoo xam ne tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nunguluñ ko, am na ñoo xam ne sax mosuñoo sax doon ay jullit ba niñ faatoo, te teewul ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne Abu Sufyaan nga xam ne moom yéex naa tàbbi ci lislaam bi, ba mu daataa tàbbi ba yonente bi ubbi Makka, xam nga Abbas ibn Abdul Muttalib da ko indi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko indee, bi muy wax ak moom, yonente bi laaj ko ndax xam nga ne Yàlla moom benn buur la, seen Yàlla yi du Yàlla. Mu ne ko loolu moom gëm naa ko, ndax bu fekkoon suñu Yàlla yi mën nañ dara moom, gañe gii nu nga gañe ak lii nii nga nuy gañe boo du demee noonu. Nee na yonente bi laaj ko Alam ya'ni laka an ta'lama anni rasulullah, xanaa nag jotul nga xam ne kon man miit nag ndawal Yàlla la. Mu ne ko ah loolu nag moom fi nafsi shay fi nafsi, maanaam loola moom maanaam jëppaguma ko daal dëgg-dëgg, maanaam loolu moom amaguma ci maanaam xel mu dal. Waaye nag dajaa teg ne ko bi abi anta wa ummi maa ahlamaka wa akramaka wa awsalak, maanaam maa ngi lay jote sama ndey ak sama baay, yow day ku la gën a baax day xawma ko, ku la gën a lewet xawma ko, ku la gën a am teraanga amu xawma ko, ku la gën a mën a jokk mbokk itam awma ko. Waaye nag fa inna fi nafsi hatta al aana minha shay'an. Abu Lahab bàyyam mu ndaw boobee nga xam ne moom mooy ci ñi ko gën a sonal ci kaw suuf mooy Abu Lahab. Yonente bi xam nga bi ko Yàlla yónnee nekk na 10 at Makka di woote, waaye Abu Lahab moo ko daa yàqal. Fu mu ñëw di wax, bu waxee ba àggal day ñëw ne mbooloo mi bala ngeen dem ma leeral leen tuuti nag, kii sama ndoom la, waaye nag xel mi moo neexul, moo tax yi mu wax bu leen ko dégg. Xam nga kooku yàq na ko lu bari bari. Yonente bi daa dem ci marché yi sax di leen wax, di leen woo ak di waxtaan ak ñoom, waaye fu mu mën dem Abu Lahab mooy ñëw. Keroog bi mu wootee nga xam ne suñu borom xam nga woote na 3 at yoo xam ne da ko doon nëbb, wa andir ashirataka al-aqrabin. Ginnaaw 3 at yi nag la ko suñu borom ne ko nag fasda bi ma tuumar, maanaam mbir mi wax ko ci waxal ñëpp dégg la. Mu woote ca Safa, taxaw ci kaw Safa, woote waa dëkk bépp teew. Mu ne leen su ma ne leen woon am na ay soldaar yu ne fii ci ginnaaw montagne wi bëgg leen a song si, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, yow de mosuuna wax lu dañ. Mu ne leen maa ngi leen di xamal nag man Yàllaa ma yónni, tàmbalee di wax ay waxam. Ba mu waxee ba àggal Abu Lahab xam nga dane ko tabban laka saairal yawmi, tabban lahu, moo tax tabbat yada abi lahabin. Ne ko ali hada jamaatana, lii rek nga ni boole nga ni woowee. Xam nga kooku day woyofal mbiram daal. Xam nga ki nga xam ne moo la gën a jege, kooku bu woyofalee sa mbir rek, sa mbir ñu bari mën nañ ko woyofal. Moo tax Abu Lahab, waaye Abu Lahab fi ne ànd ak loolu lépp, keroog bi yonent bi feeñee da caa bëgg ba goreel Suwayba jaamam boobee, nga xam ne Suwayba moo ñëw wax ko ne ko sa mbokk ma am na gore soxnaam, mu bëgg a bëgg ba goreel ko. Bëgg moomee tax na ginnaaw bi bi mu faatoo Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko imaamu Suhayli waxe, wax ne da ko gis laaj ko ci loo nekk, mu ne ko ah man de fi ne maa ngi bi sarri xiibatin, mooy bi sarri xaalin, noonu la ko Buxaari net, bi sarri xiiba mooy bi sarri xiiba mooy bi sarri xaal, mooy fi ne li ma ne moom lu doy waar la ci jafe-jafe yu ne ci laa yu rëy ci laa nekk. Waaye nag bisu altine bu ne dañ ma woyofalal mbugal mi ngir bëgg gi ma bëggoon ci feeñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba goreel Suwayba moomee. Fi mu ne ku mel ne al-Walid ibnu Mughira keroog bi ko waa Makka tànnee ne ko yow da ngay dem diglu ay waxam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko digloo ñu mën a xool luñ koy tuumaal, ndax xam nga buñ dañoo war a bokk jenn wax, ndax buñ bàyyee ñi jóge ci dëkk ba di aj si Makka, ndax dañ daa ñëw ci Kaaba gi yeneen xabaayil yi, bu ñëwee bu kii waxee ne kii daa wér, kii ne dof la, kii ne ab njabarkat la, xam nga wax ji day juyoo, ba gaa yi xam ne li ngay wax maanaam teguwul lool. Moo tax ne ñu bëgg nag wax lenn loo xam ni ñun ñëpp koy maase wax ci moom. Léegi nag Walid ibn Mughira ñu ne ko da ngay dem nag waxtaan ak moom, bu ko defee ñu mën a xam luñ koy tuumaal dëgg-dëgg. Walid ñëw laaj yonent bi, waaye bi mu ñëwee wax a wax ba àggal, yonent bi daa tam di jàng alquran rek, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahsaa'i. Jàng di jàng di jàng ba mujj maanaam Walid moom daa mujj moom ne jàkk yonent bi mel ne moom xel mi nekkatu fi moom. Bi mu jógee foofu ñëw ci pénc ma fekk fa waa Makka, fekk fa maanaam kilifay Makka yi, dañ ne ko ah yow de sa waaye kanam nga nga yóbbu woon nag gii nga indi moom bokkut. Ay ba mu ñëwee da leen wax ne ah waxam jii de inna lahu la xalaawa wa inna alayhi la talaawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna alaahu la musmir wa ma yaqulu hada bashar. May wax jii neexu bu ne waaye du waxi nit moom, lii moom wax dëgg Yàlla moom du waxi nit. Ndax benn buñ ko tuumaalee njabar, lii du waxi njabarkat, ndax njabarkat day yor ay pecc, ay bijaaw, ay béjjën ki yëf di def ay kii. Buñ nee dof it, dof moom xam nga mënta wax wax ju mel nii, xam nga moo tax kii du dof. Xam nga xam ne ñoom lu mën a xew maanaam Am na ci ñoo xam ne ci loolu sax fi muy gën a leere mooy tey Abdullah ibn Urayqit, nga xam ne bi yonent bi gàddaay moo ko doon wan yoonu Madina Munawara, moo ko Seydina Abubakar. Xam nga dañ koo fay ngir mu war leen yoonu Madina, yóbbu leen bañ àgg Madina, ndax boobu xamuñu yoon wi te bëgguñoo réer. Abdullah ibn Urayqit moom fi ne ba ni mu faatoo mësta nekk ab jullit, mësta jébbalu. Te li ko yonent bi, li ko Seydina Abubakar fay lu mu bari bari la waa Makka doon fay, xam nga moo ëpp. Waa Makka 100 giléem lañ tegoon ci ku leen wan yonent bi ñu jox la 100 giléem. 100 giléem xam nga jamono ji ay millions yu kenn xamu nu mu toll la. Moo tax gone yi dëkk ba yépp ñoom def ay commission tàmbali di wër yonent bi, moo taxoon wër bi doy waar. Waaye Abdullah ibn Urayqit fi mu ne moom mësta war yonent bi, xam nga, sallallahu alayhi wa sallam, te yóbbu na leen bañ àgg, te maanaam réerul leen ci yoon wi, waru leen, deful lenn loo xam ni day tax maanaam xam nga loolu maanaam ak bëgg mas na ko. Maa ngi doon leeral ne maanaam donte ay yéefar lañ, am na ci ñoo xam ne teewul dañoo bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey Suraaqa ibnu Jaasam, Suraaqa mi nga xam ne moom ci ñooñi la nga xam ne moom dañoo dégg neexal bi waa Makka neexal, wax ne képp koo xam ne gis na yonente bi war nga war na ko, nañ la jox 100 giléem. Moom it mu war aw fasam di wër. Moom dafa dem ba seen yonente bi moom, waaye ba mu ko séenee wut si ko, fas wi ci moom daa jege ko, nanguut a dem. Xam nga fas wi moom xam na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fas wi nanguut a wutu yonente ba, daa taxaw. Am ñu ne fas wi ci moom tànk yi daa tàmbali dugg ci suuf, mu xetli ko ñaan yonente bi ba yonente bi maanaam yërëm ko. Waaye Suraaqa, yonente bi da koo dikk ne ko boo dëppee day te boole woo ma waxoo dara, maa ngi lay dig maanaam lami oor yi Kisraaya dañ dem ba takkal la ko. Xam nga koo xam ne yow mi ngi daw ci génn dëkk bi di daw ay bokkam, di la dig loo xam ne xamoo kañ kañ li ñëw lami Kisra, maanaam nga mën koo bàyyi ngir maanaam te bàyyi 100 giléem yi nga xam ne tey moom lu teew la. Xam nga loolu moom kooku ku bëgg yonente bi la sallallahu alayhi wasallam, te moom moo tax yonente bi mën a àgg, ndax ba mu dëppee képp ku mu dajal di wax ne fii moom nekku fi, dem leen seeti feneen, bu leen xool wet gi, fii jóg fépp xool naa ko. Mi ngo moo tax kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mënoon nañ ko wax ci ku mel ne Addaas itam, nasaraan yi boobu nga xam ne tey keroog bi yonente bi jógee Taif di ñibbi si Makka, Addaas, Utba ak Shayba, ñaari doomi Rabia yooyee ñoo ko yilifoon. Yonente bi xam nga bi mu génnee dëkk bi doon wuti ndimbal ca Taif, nga xam ne fa la ñi ñuy wax ay nijaayam foofu lañ dëkk, sallallahu alayhi wa sallam. Waa Taif xam nga dañ ko nangulut. Bañ demee xam nga la ci xew lépp gis xam ngeen ko, mooy dañ ko sax sànni ay xeer, boole ko gone yu sànni ko xeer ba deretam génn. Nga xam ne ba woote na kenn topp ko, mu dem ca Taif doon yaakaar danañ kii ñu ñoom it kenn topp ko. Ba mu dëppee nag xam nga ca la wax ñoo xam joojee ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas. Bi mu ñëwee nag ba ci tokkoor bi, ndax boobu mënta dugg Makka, fi ne Makka ñoom dañoo amoon aaday lu mel noonu, boo xamee boo dugg see te amul ku la làq, ku ne maa ko làq, fi ne faw dañ lay faat, ma ne la faat. Nga xam ne ñii Utba ni yaakaar naa ci jiwaaru Utba ci la duggee ci dëkk ba, ñoom ñoo ko làq. Addaas nag doon seeru ngóor soo xam ne biñ ko gisee mu toog, ñoom ñu yërëm ko, dañu wax Addaas ne ko demal yóbbul ko maanaam xéewal gii ngir mu xéwlu ci ak naan, xéwlu ci te naan wala yu deme noonu. Nee na bi nga ko yënlee xéwal gi dafa wax ne bismillah, tàmbalee doog a xewlu. Yaakaar naa tàndarma la wala yu deme noonu lu mu ko yóbbul, waaye dafa yonent bi da wax bismillah. Addaas ne ah, baat boobu de waa wet gi mosuma dégg ku ko fi wax. Nee na yonent bi laaj ko ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko man ab nasraani la, chrétien la, dañuy wax chrétien, waaye maa nga dëkk fa ñu wax Naynawa. Mu ne ko Naynawa de fa la sama mbokk ma, fa la Yunus ibnu Matta nekkoon. Mu ne ko da nga koo xam? Mu ne ko waaw, moom ab yonent la, man it sama ab yonent la, daaka axi, kooku sama mbokka. Addaas tàmbali ñu gis muy fóon loxo yonente bi, di fóon tànk yonente bi.
Utba daal ne moom de gis nga njabar na ko, kon moom ma nga tàmbali moom. Moo tax kon fi mu ne Ummu Ma'bad alxuzaaiya, Ummu Ma'bad man jàpp ndax est-ce que dugg na ci lislaam, loolu fi ne mat naa seetaat Ummu Ma'bad. Te Ummu Ma'bad fi ne mooy ki gën a mën a xam nga yonente bi ñi ko melal mais wax ay meloom fi ne bëriwut, ñett lañ daanaka wala ñeent bëriwut. Amru ibnul Aas, Seydina Amru ibnul Aas daana wax ne maanaam man mësuma koo mën a ñimee xool jàkk moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Saliou tege na bàyyi ba ñu waxtaan ba noppi, bàyyi leen ba ñu waxtaan ba noppi ñu doog a seet, dégg nga. Maanaam yonente bi ñoom dafa mën a xëy ba ci ñoom nga xam ne xool ko ni jàkk daanaka dawuñu ko def. Moo tax ñi ko melal wax ay meloom ni ñu néew a néew lañ. Ummu Ma'bad nag ci la bokk, ak Seydina Ali itam, ak Hind ibnu doomi soxna Xadija, ibnu Hind ibnu mbaa doomi soxna Xadija ju góor jooji moom melal na ko. Waaye Ummu Ma'bad la ci xorom mooy yonente bi boobu la jóge Makka doon gàddaay, dem ba tollu fa gis ñuy ay sàmm yoo xam ne yor seeni sàmm. Bi mu ñëwee fekk sàmm yi jëkk, borom kër bi moom dafa dem di sàmmi, bàyyi fi mbote soo xam ni dara mbote si moom mënta am soow. Bi yonent bi ñëwee da ko laaj ne ko ndax may nga ma ma ratt mbote si? Mu ne ko ah, mbote si de moom soow mënu cee génne. Ne ko bismillah. Yonent bi ñëw, ndax da ko sax Ibnu Ma'bad sax dana ko saatun xallafahal jahdu anil xanam, maanaam ñàkk néew doole moo tax demul sàmmi moom mbote si. Waaye yonent bi ne ko may ma ma ratt ko. Bi mu ñëwee yonent bi daa teg loxoom ci battu mbote bi kii bi rek, xar mu jigéen bi rek, mu daal tàmbali fees del ba mujj tànk yi, maanaam mu di ko yërale moom ngir soow mu bari. Mu daal cay rat naan ak ñam àndoon ñëpp, rat bàyyil ko fa itam moom mu jëfandikoo ak borom këram, ñu bàyyil ko fa dara. Bi borom kër bi ñëwee nag da ko laaj waaw yow foo jëlee soow mi? Soow moom amul fi fépp. Mu ne ko dafa am ku fi jaar de, jëmm ju barkel, dégg nga. Ba mu ñëwee moo ko rat mu daal di kii. Ba mu ko waxee ay melo ci la ne ko kooku de xam naa mooy waaye Makka ja nga xam ne moom la ñuy wax, ñëpp di ko wax, moom waa Makka moom la ñuy wër, teg ci 100 giléem. Daal ne ko nu mel si fii yaa Umma Ma'bad. Umma Ma'bad nag tàmbali di ko melal nag, di melal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Melo woowu fi ne mboolem sëñ bi li mu wax ci jës bu, ci jës bu xam nga mooy meloy Ummu Ma'bad yi, mooy dane ko zahirul wadaati ablajul wajhi xasanul xalqi lam taibhu nuxlatun walam tusri bihi saalatun wasimun qasimun fi aynayhi daaj wa fi ashfaarihi waqaf wa fi sawtihi saxal wa fi unuqihi sata axwaru akxalu azajju aqranu shadidu sawaadi shaari ida samata alaahu alwaqaar wa in takallama alaahu albahaau ajmalu nnaasi wa abhaahum min bacidin wa axsanuhu wa axlaahu min qaribin xulwul mantiqi faslun la nazrun wala hazrun ka anna mantiqahu xarazaatu nazmin yataxaddarna dina rabcatan laa tuqximuhu aynun min qisarin wala tasnauhu min tuulin. Muy dem maanaam gàttal gi mooy moom dana ko boroom xam-xam xar kanam bu leer moo fi jaar, rafet lool te rafet jikko, maanaam tuutiwut waaye rëyut bu ëpp, di ko taaru nag koo xam ne moom taaru bi mu am mosuma gis lu mel noonu. Bët yi day bët yu jekk, la ca weex weex tàll, la ca ñuul ñuul kukk. Ne ko itam mbari bët yi itam noonu la mel ci jekk sew, mel ne dañ ko rabb. Kaddu gi itam nee na moom noonu la neexee, nga xam ne bu waxee day mel ne ko ànd ak luy dënnu tuuti, waaye maanaam kaddu gu mel noonu nee na moom kii man la. Nee na doq gi itam moom dafa mel ne leer leer da cay jollee moom weex tàll, dégg nga. Bët yi mel ne dañ ko tusngal te tusngal wut, dégg nga. Yéeni bët yi nee na maanaam bari bët yi nee na dafa jekk, waaye yéeni itam nee na noonu la sewe te jokkaloo. Nee na ko muy jëmm yoo xam ne kawar gi daa ñuul kukk te am njañ nag, nga xam ne day wàcc, xam nga yonte bi kawar gi daa wàcc ba ci mbagg yi.
Ne bu noppee day wegu wegu ba doo ko jimee. Bu waxee nag moom sëñ bi taar bi nee na kiimaan la, alaahul bahaaw, day gën a taaru moom. Ajmalu naasi mooy ki gën a dàq ci nit ñi nag. Xam nga yow soxna si bu doon borom kër, bu doon jamono ji moom borom kër bi xam nga ajmalu naas, te moom boobu doon ab julit ku fi jaar rek la di dem ko mu ne ajmalu naasi wa abhaahum min baid. Nee na bu la soree mooy ki dàq nag moom ci jëmm joo xam ne ak nam yi doxee doxin waa melo wa, maanaam bu demee nag ba jege la nag, nee na moom wa ahsanuhu wa ahlaahu min qarib. Nee na ku ko gën a neex man gën koo rafet gën koo taaru amul moom ci boo demee ba ne ko jàkk. Xolwul mantiqi, wax ju neex lay wax, faslun, wax ju dëggu nag tëgër lay wax, la maanaam daray caaxaan nekku ci, daray larax du ko wax. Nee na baat yi muy wax day mel ne peppi wurus yu ñu nose, baat yi day jekk te toftaloo te ànd te wax ji jub te kiimaan la. Nit nee na digg bi nit la itam, dégg nga, gàttut njuulut it ba ëpp. Nee na ko mi ngi ànd ak ñaari kii mel na ñetti banqaas, mi ngi ànd ak Seydina Abubakar xam nga ak Abdullah ibn Urayq, ne ko mais ñett lañ, waaye moom moo ca gën a andaru salaasati, moo ca gën a maanaam jëmm ju xeewu, li ñuy wax xeewu, jëmm joo xam ni day taaru, yaram woo xam ni du tal, du ñagas. Xam nga am na yaram yoo xam day diis, nee na yaram yi melu ci moom ab sang la dal, moo ci gën a yëkkati ko daraja itam. Nee na ñoom it dañ ko wër, moom duñ ko bàyyi ci wet gi, kii day nekk fii, kii nekk fii, ñu wër ko. Nee na saa yu waxee nag ñëpp dañ naan tekk ñi mu àndal. Su diglee dara nag dañuy gaaw defi ko. Tabaadaru ila amrihi mahfuudun mahshuudun, dégg nga, waaw. Mahfuudun mooy maxduum, mooy koo xam ni maanaam ñoom lu mu bëgg mën gaa ñi dañ ciy gaaw ngir liggéeyal ko ko. Te nee na ab dajewukaay la boo xam ne loolu mooy mahshuud. Daal ci teg nag laa aabisun laa mufdidun, maanaam xar kanam bi ñëkkut. Léegi nag ba mu waxee ba daaneel, xam nga loolu soxna si mooy leeral borom kër bi ki fi jaar. Kon soxna si nag jàmbaar dëgg la, ndax moom seetlu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu doon ak moom melo yonente bi duñ ko xam, ndax saxaaba yi ñoom buñ masaa toog ñoom dañuy laa yuhidduuna ilayhi nazar, loolu la Buxaari wax, duñ ko xool jàkk. Fi ne Abdullah ibn Amr ibn al-As boobu, Abdullah ibn Amr ibn al-As ci moom, xam nga loolu la wax ne man sama bët bi musuma cee xool yonente bi ba suur, ba mu suur, maanaam musuma koo teg bët. Fi ne boo ma ne woon nu mu mel mënuma la ko wax, loolu la wax. Moo tax bi mu waxee ba àggal moom Ummu Ma'bad, dégg nga, ak Xusaaya, borom kër bi ne ko hada saaxibu Quraysh, ne ko kii de mooy waaye Quraysh, kii de moom sëñ bi li nga wax mel na ne mooy waaji ji, kii de boo ko fekkoon dinaa ànd ak moom te dinaa jébbalu ci moom, dinaa doon ab jullit. Borom kër bi ku baax la, xam nga bu doon keneen moom la muy lijjanti mooy yow nii ngay melalee. Mi ko kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ne Seydina Hamza ibn Abdul Muttalib, xam nga moom looloo ko dugal ci lislaam, daa ñëw jóge ca biti dëkk ba, ñu ne ko Abu Jahlin daa ñëw xas yonente bi, wax ko lu ñaaw, mu jawale ci Abu Jahlin ne ko yow xanaa xamoo ne man dama bokk ci diineem ji, nga di ko wax, daal di koy dóor, daal dóor Abu Jahlin ci digg nit ñi. Nga xam ne kooku man loolu ak cofeel moo koy jur, dégg nga. Bi mi nga loolu mënoon nañ ko wax ci ñeneen ku mel ne Seydina Abdul Muttalib ak Seydina, dégg nga, Abu Talib, dégg nga, muy dem. Léegi nag ngir maanaam gën a firndeel ne yonente bi moom lépp ko bëgg, mën naa ci jeex misaal ne loo xam ne yàgg naa ko wax te yooyu nag sëñ bi lu am solo la, mooy mbindeef yépp bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tàmbalee ko ci xayawaan yi, ci misaal xayawaan yi, loolu duñ ko seetlu, waaye loolu te man xam nga téere bi ñu ci dajale nii, boo gisee ahadis yi ci indi yëpp ay Buxaari ak Muslim, maanaam ahadis yu daa yu bëriwu ci, amu ci bokk, yi ci am yëpp dañ ko xaw a leeral ci kii bi, am na ay shawahid, waaye yii ci Buxaari ak Muslim nga koy fekk. Ci misaal giléem yi ay ahadis yu rot yu bari daa rot ci giléem yi, masalan niñ nongale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Sayyidina Abdullah ibn Jaafar dafa wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam damaa mas a togg. Nee na wax ma wax joo xam ni ak nett, wax ma loo xam ne du ma ko nettali kenn, waaye mujj xadis bi dafa wax ne bañ àndee dañoo ànd booba, nee na ma topp ci moom nuy waxtaan. Nee na biñ duggee ci benn tokkoor boo xam ni kenn ci ansaar yi moo ko moom, dañ faa fekk ak giléem. Giléem gi bi mu gisee yonente bi rek dafa mel ne daa tàmbale yuuxu. Ñu gis ronkoñ ji tuuru moom giléem gi. Yonente bi ñëw ba ci moom, jël loxoom teg ko ci lex bi, maanaam fompal ko ronkoñ ji, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di noppi, mu ne cel. Si yonente bi ne man rabbu haadal jamal, ku moom giléem gi? Am ku ne ko maa ko moom. Mu ne ko yow de giléem gi yow lay kalaame. Nee na maanaam danga koy sonal, waxtu ne nga koy takk te doo ko jox mu lekk lu am solo. Xam nga kooku giléem gi mi ngi jàmbat yonente bi sallam. Dar ci teg na ko afala tattaqillaha fi hadihi albahima allati mallakaka allahu iyaha fa innahu shaka ilayya annaka tujiuhu wa tudibuhu. Am na ñuy mas a ñëw ci moom ne ko suñ giléem gi dañoo të, kenn mënu koo jege, ku ko jege maanaam mu fàdd la. Yonente bi ne nan dem. Bi nee ba ci tokkoor bi dafa dugg, ñu naan ko yonente bi bul jege nangam nangam, mooy leen bàyyi leen rek. Waaye bi mu agsee yon ji giléem gi daa àgg suuf, jël boppam teg fi suuf mel na koy sujjóot. Nga xam ne ci lañ ko wax ne ko ginnaaw yéen ji giléem gi moo leen sujjóotal de nun noo ci war a yeey. Mooy leen nag doomu aadama warut a sujjóotal morom ja sujjóotu bi ñu def ci julli. Ne ko bu loolu bu ñu ko doon daganal jigéen laa koy sant ngir xàq ji borom këram am ci moom ak yeneen yeneen. Bu ñëwoon ci gàncax gi ci misaal, gàncax gi ñëpp dañ ko nangu, dañ ko nongul, ndax yonent bi daa fonkoon ci misaal dañuy wax gàncax ak garab yii nii. Xam nga daana wax ne képp koo xam ne dagg nga garab, suñu borom faw mu tabal la sawara. Loolu nag xadis bu xaw a diis la moom. Gaa yi war ngeen dégg xadis boobu yéen. Gaa yi moom garab yi dañoo gaaw ci dagg rek. Yonent bi moo ne man qataa sidratan, sidra mooy garabu démb, sawaba allahu rasahu fi naari. Xadis bu xam naa tiitlu, waaye nag bu fekkee da nga koo dagg te amoo ci yitte dëgg-dëgg moo tax ñuy wax. Boo koy dagg moom day fekk nga am ci yitte. Waaye waxin yu mel noonu bari na, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag moo tax garab yi fi ne bari na ñoo xam dañoo dugg ci lislaam ci boo soree siira yonente bi, yoo xam ne ak garab mooy tax ñu dugg ci lislaam. Loolu mën naa cee joxe misaal. Gis u boobu rek, maanaam wala gis u xan na xan, maanaam ga dattu garabu tànn ma googu gi nga xam ne ci la yonente bi daan taxaw di xutba di ko teg loxo. Xam nga keroog bisu ajjuma la, xadis boobu ñi nettali xadis yépp ko nettali, xadis bu wér la, am nañu ci wax sax tawaatur maanawi, ndax saxaaba yépp ko fekk. Yonente bi booba da ci daan taxaw di xutba. Benn bis ñu defaral ko minbar bi, mu génne néegam romb daatub garab bi dem taxaw ca kaw minbar ba. Ñu dégg ëkk gi di yuuxu, jàkk jëpp dégg ko, mel ne gone gu yuuxu. Yonente bi wàcce ca minbar ba ñëw wax ak moom. La ca xorom mooy dañoo gis ñëpp dégg mu naan ko afaal afaal insha allahu taala, dinaa ko def, dinaa ko def. Bi mu noppee saabee ne ko waaw, loo doon wax ak moom? Mooy leen moom dama ko maanaam daa bëgg ma dëkk ak moom ci àjjana, daa tànn ma dëkk ak moom ci àjjana. Dama ne ko bu la neexee ñu jiwaat la fii nga jebbi doon ak tàndarma, wala boog ñu nga dem àjjana. Mu ne waaw, na dem àjjana dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di koy sullu. Waaye yonente bi dajaa wax ne fi ne maanaam bu ma ko tegutoon loxo, daa wàcc teg ko loxo mu toog a noppi. Waaye daa bu ma ko tegutoon loxo ba keroog yowmal xiyaama day yuuxu rek, du bàyyi mukk, sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci yi nga xam ne amuñu xel, comme jabalu Uhud ba mu nga xam ne yonente bi daa xam ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, nga xam ne mas naa taxaw fi kaw Uhud, daj bi yëngu, mu këdd ko ne ko dalal, maa ne ci sa kaw man ak Aboubacar Siddiq ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane, shahidaani siddiqun wa shahidaani, mooy Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Waaw, waaye doj bi dana tekk dal, moo lay xamal ne ba daa bég.
Maanaam xam nga doj bu yëngu moom sëñ bi maanaam kenn mënu ko kii, waaye dafa bëgg ndax rasulullahi moo ne ci kawam sallallahu alayhi wa sallam. Sayidna Abdul Mas'ud wax na ci xadis Buxaari yu bari ne wax ne maanaam daanañ bokk ak yonente bi dégg ndab li ci boom ñam wi di sàbbal ca kaw, xeer yi daana ko yor ci loxoom, xam nga ñëpp maanaam bu ko téyee rek ñëpp dégg muy sàbbal di tudd Yàlla subhanahu wa taala, te bu ko tegee dootu ko def. Xam nga wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, waaye nekk ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu xeer wi looloo koy bégloo. Fi mu ne ghazwatu Xunayn gis nañ keroog, xam nga jullit ñi mujj ñëw seen pas-pas desee dëgër, dañoo daw xam nga bàyyi fa yonente ba ak saxaaba yu njëkkee, te booba yéefar yi bari nañ, ndax am nañu wax sax ne yaakaar ndax matul 30,000 booba yéefar yi. Waaye la jeexal xeex bi mooy yonente bi daa tibb nii suuf, dégg nga, sànni ko. Bi mu ko sànnee suuf si de moom de xam nga suuf si moo dawal ci bëti gaa yi, bët bu ne mu dugg ca dugg ca dugg ca ba xam nga suuf si moom daa xam daa bëgg a liggéeyal yonente bi xam nga sallallahu alayhi wa sallam ci jaam ñi. Maanaam xam nga benn nga wëg suuf mënta dugg ci bëti mboolem 30,000 personne sañ, waaye suuf si daa dugg ci mboolem bët yépp, nga xam ne loolu moo tax ñu daw bàyyi fa maanaam xaniima bu mag ba. Xam nga keroog Uhud bi yonente bi séddale xaniima bi lam daana jox, daa am na ñu jox 100 giléem, am na ñu jox 100 giléem sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sayyidina Salamatu bnu Akwa daana ko net li buñ gisee weer wi sax liggéeyal na ko, maanaam yonente bi lépp ko nangul. Keroog bi ko waa Makka ne bala noo gëm ne yow yonente nga, weer wee ngay seen da nga koy xar ñaari gaal lu doo xam ne yow Yàlla la yoon. Waaye dafa tàllal loxoom rek ñaan, ñu gis weer wi ci boppam def ñaari gaal. Ñu ne ko lii xëy na suñ bët yi nga jabar nañ bàyyi ba ña tukki woon ñëw. Waaye ña tukki woon bañ ñëwee itam dégg nga maanaam loolu lañ wax. Suñ borom tudd na ko ci alxuraan, iqtarabat saatu wanshaqa al qamar. Gis nañ niir wi itam noonu, niir wi itam noonu la ko toppe woon. Benn daa ko keral, ñaareel ba itam am na loo xam ne masalan Sayyidina Anas ibn Malik li mu nettali ne jamono joo xam at moo xam ni da bekkoor daa am, ñëpp jaaxle, ñu gis benn sàmm arab jóge ca àll ba ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam halakal maalu wa jaa al iyaalu, alal ji ñu amoon yëpp sànku na, adduna bi yàqu na, tas na, ni ko sëñ Cheikh mu xorom mi daa ma tas na, maanaam njaboot gi itam fi ne ci xiif la jëm. Léegi nag ñaanal Yàlla mu taw nag. Waaye yonente bi boobu da ko fekk ci xutba, te sàmm bi daa dog xutba bi yonente bi daa nekkoon di xutba. Waaye bi mu waxee loolu yonente bi daa yëkkati loxoom daal di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Ki net li xadis bi mooy Seydina Anas ibn Malik, nee na bi mu daataa wàcce loxoom la asamaan si tàmbali xiin wi dajaloo, mu tàmbali di sotti taw. Nga xam ne tey yonente bi mu daataa wàcce mimbar bi ndox mi rogalaat na ba agsi ci tiwam. Xam nga booba mbaar mi mbaarum kii lay doon, nga xam ne tey ndox mi du tee mu wàcc naa, wàcc na ba dal ci yonente bi ba sikkim bi di seeb ak akom ndox. Waaye nee na yëmu ca suba sa mu continué taw 3 fan ba semaine, waa ji dikkaat wala yeneen gaa yi ñëw ne ko ah ñaanal nag ndax maanaam fi ne itam maanaam tahaddamal binaaw wa gariqal maalu, alal ji moom lépp fi ne nar naa lab. Yonente bi yëkkati loxoom ne suñu borom xawaalay naa, bi mu naan xawaalay naa la niir bi tax ma ànd ak loxo ba ñu gis maanaam mu jëkkee gi naaj bi ne fan sëñ bi xar baax kenn mosu ko dégg sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu naan xawaalay naa mooy ci suñu wet, bul ko bu mu ñëw ci nun nag. Nee na ci la niir bi ànd ak loxo bi rek di wàcc, nga xam ne niir bi dañuy gis mu ne ci jaxeet sallallahu alayhi wa sallam xawaalay naa laa alay naa. Waaye nee na xur yi jege ak Madina am nañu weer woo xam ne ndox mi jóge fa, ndax dana ko xawaale naa, maanaam ndox mi na dem ci suñu wet waaye bu mu ñëw ci noonu nag ba din lor sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la. Léegi nag li taxoon ñu bëgg ko mooy bëgg yonente bi nag secret bi moom menn mbir la, xam ne nu ñu ko mën a waxtaan tey mooy julli ci moom lu bari. Boo gisee sufiyanke yi seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañoo bari lu ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lu ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la sëñ Basiir wax.
Moom ne dañ ko mooñaale julli ci yonte bi. Moom ba muy ndaw ba nañ ko mujjee gis, maanaam làmmiñam bi radiyallahu anhu musta fer ci julli ci yonte bi. Moo tax mu seey ci moom. Ku la ëpp lu muy julli ci yonte bi, li ci ëpp moo lay ëpp, dégg nga, maanaam ak cofeel ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mooy secret bi. Waaye nag am na yoo xam ne it moo maanaam day tax nga bëgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dinañ ci jaar ci lu gàtt. Mooy yonte bi benn, Yàlla da ko bind mu mat sëkk, jekk te taaru. Xam nga doomu aadama dafa bëgg lu rafet, moo xam jëmm la wala kaddu wala jëf wala melo. Loolu Yàllaa ko binde doomu aadama. Fi mu ne gone goo xam ne dafa taq rip bu duggoon fii daanaka dégg, waaye bu dee gone goo xam ne dafa set wecc bu ñëwee daanaka mag ñëpp xam nga dañ koy jël di ko ba daw ko seen, waaye bu fekkee dafa taq rip daanaka kenn du ko mën a jege. Xam nga loolu maanaam Yàllaa ko bind doomu aadama, loolu ci natiiru doomu aadama noonu la demee. Mooy dafa bëgg dañuy wax ab taar. Yonent bi nag suñu borom da koo jox mboolem lu di taar. Xam nga wax na ci xadis ne utiya Yuusufu satral xusni, Seydina Yuusufa genn wàllu taar lañ ko jox, mooy genn wàllu taaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na man maa maanaam yonente yépp ku ci Yàlla bind danay bind ci ab taar, te nee na moom moo gën a taaru lépp. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne nabiyyi nabiyun jammalallahu daatahu, maanaam suñu borom da ko taaral taar boo xam ni xar baax la. Xar kanamam ba moo tax ku ko mas a gis rek maanaam da ngay yéemu. Xar kanam yonente bi moom xar baax la, xar baax la moom, mboolem ñi ko gis dañ ci yéemu. Te itam xar baax xar kanam yonente bi fi ne daa bari lu muy def fi ne ba muy ndaw nga xam ne booba li ñuy wax fer defagu ko. Dafa am ca Makka booba maanaam mu gëj a taw lool. Abdul Abu Talib wala Abdul Muttalib bokk, Abdul Muttalib maamam sallallahu alayhi wa sallam, déet wala Abu Talib, yaakaar naa Abu Talib la, maanaam booba daa gëj a taw ñuy baaw naan, waaye daa dem fa yonte ba ne booba yonte ba na ma jegal booba li ñuy wax maanaam ndaw la tuut tànk, nga xam ne yaakaar naa sax boobu ak bur ci li ñuy wax fer, waaye dafa dem jëli ko fa mu ne booba ma ngay namp sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ba ci wetu kaaba gi mu muri xar kanam yonte bi rek tëgal ko, maanaam daal di koy sànni teewaat ko noonu ñu def gone ko ndaw fasaase rek, maanaam asamaan si tàmbali xiir wi daal di ñëw mu tàmbalee sotti mu daal di taw. Xam nga Abu Talib def na ci ak xasida sax, mooy xasida gi mu wax ne wa abyada yustasqa algamaamu bi wajhihi thimaarul yataama ismatun lil aramili yaluudu bihi lhullaaku min ali haashimin fa hum indahu fi nicmatin wa fawaadili wa asbaxa fiina ahmadun fi arumatin taqsuru anha wala tuqassiru anha sawratul mutataawili xalimun rashidun aadilun gayru taisin yuwaali ilahan laysa anhu bi gaafili. Abu Talib mu wax loolu. Abu Talib moo tax moom ku baax la sëñ bi, maanaam ku baax a ngi noonu te jàmbaare, ndax moom mooy ki taxawu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari ci borom xam dañuy wax ne maanaam déewul ci ngëm, waaye xol ba gëmoon na, loolu la Sëñ Tuubaa wax, te xol bu gëm mooy lépp. Xëy na am na mënu ko woon a feeñal, waaye moom wax na ne maanaam diina bi anna diina Muhammadin wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diinan, moo gën ci diine yi. Xam nga kooku nangul na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sayyidina Xasan ibn Saabit waxoon yonente bi ne ko wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, mosuma gis ku la gën a taaru, wa ahsanu minka lam talidi nisaaw, ku la dàq itam gën laa jekk, maanaam jigéen mosu ko mosuta am ku mel noonu. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko itam. Xasan ibn Saabit dajaa rek ne xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaaw sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo xamee taaram boobee loolu mën na laa yóbbu ci ñaareel bi itam doon ku sell te set te laab. Loolu ba tey mën na laa yóbbu ci maanaam boo koy setantal mën na laa yóbbu ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba tey jëmmi jikkoom ju rafet, xam na foofu xëy na foofu la ñuy daanale. Jikkoom ju rafet it loolu it bokk na ci li nga xam ne maanaam moom nun moo nu dese, ndax lee xam nga ñoom ña ko gisoon ñoo ko mën a xam, waaye nun ñi ñëw ginnaawam jikkoom yu rafet yi Moo nu mën a tax nu gën koo bëgg, gën koo jàpp. Xam nga la ci jëkk nag mooy yonent bi yërmande Yàlla la, doon ku bari yërmande sallallahu alayhi wa sallam, doon ku bari yërmande, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Dégg nga, daa nekk koo xam ni ku maandu la woon itam, ku rafet jikko, ku nooy, koo xam ni ni ko suñ borom waxee, walaw kunta faddan ghalidal qalbi, nekkul ku dëgër, ku ñagas, ku naqaree jëflanteel, déedéet, ku nooy la woon, ku neex a jëflanteel sallallahu alayhi wa sallam. Doon ko maandu te am xikma, nekkoon it koo xam ni ku dëggu la itam te wóor. Fi ne njëkk ñu ko yónni waa dëkk ba, fi mu ne ba niñ ko yónnee sax muy woote ci lislaam, lu ku ci am looy dénkaane moom nga koy dénk, ndax keneen koo ko dénk mu sàkkal ko pexe. Fi ne bi muy gàddaay, xam nga dafa bàyyi Seydina Ali ngir ndénkaan yooyee mu mën ko delloo seeni borom. Xam nga loolu la seetlu Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ca Mayomba, ki ko fa gënoon a sonal nga xam ne moom mooy kooku ñu ko booloon sénégalais bu doy waar boobu nga xam ne moom jër tur bi bala moo xajamal sunu gàmm. Moom sëñ Basiru wax na ne fi ne bu masaan dem fenn sëñ bi lay dénk ay bagaasam ak njaboot gi, njabootu boobu, te sëñ bi da leen daal dimbali de bu ñu amee jafe-jafe. Te kooka moom sëñ Moussa nee na Isaa mu naa ko tey nga suuxal dër bi, Isaa mu naa ko lu leen def na ko, maanaam mooy ki gën a sonal sëñ Tuubaa. Te teewul fi ne bu amee lu bu demee bay dénkaane sëñ Tuubaa la ñëw dénk ko, ndax gaa yeneen yi kooko dénk mu sàkkal ko pexe. Sëñ Tuubaa daa duppi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci melo bi sell yooyu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon noonu yi la demewoon, nekkoon koo xam ni ku bari yërmande la. Yërmande ji mi ngi ci benn bis gis nañ, dégg nga, xam nga yonente yu njëkkee am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba mbir mi jafe ba mu wóor leen ne sëñ bi maanaam gaa ñi dootuñu gëm, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla alal ñëpp. Xam nga laa tadar ala lardi min al kaafiriina dayyaaran, lu gis nga loolu ab yonente ko wax de, ne ko bul bàyyi kenn ci kaw suuf, faagagalal ñëpp. Innaka in tadarhum, nu ko waxee, yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Maanaam mënatuñoo baax, faagagalal adduna sépp. Suñu borom it defe ko nam ko waxoon, mooy faagagal adduna sépp ba mu des ña ko gëmoon moom ak njabootam. Loolu Seydina Moussa alayhi salaam it def na ko, Seydina Noox moo def loolu yi, moo waxoon loolu. Te loolu sikk na ko ci, maanaam amul jafe-jafe, ndax Seydina Noox bul fàtte ne junni at la woote, junni at yu manqué juróom fukki at, lu xaw a jege junni at sëñ bi mu toog di woote kenn gëmu ko. Moo tax nag mu ne suñu borom faagagalal ñëpp, maanaam gaa yi moom kenn ñii duñ gëm te baaxuñu itam te duñ jur lu baax it, faagagalal ñëpp rek. Seydina Muhammad lu mel noonu la ci am. Dafa am bis de kenn ci saxaaba yi, xam nga xare bu Uhud buñ gisee sonn na fa coono boo xam ne maanaam mbir yi metti na. Kenn saxaaba yi daa ñëw ne ko yow ginnaaw loo ñaan Yàlla def ko, ñaanal suñu borom mu faagagal yéefari màkk yi. Yonente bi ne ko inni lam ub'as la'anan wa innama bu'istu rahmatan. Man Yàlla yónniwu ma may rëbbu nit ak di ko móoloo ak di ko ñaan Yàlla, dama yónni may yërmande, moo tax du ma leen ñaan mukk Yàlla. Loolu yi la waxoon ci Daws ak Tufayl ibnu Amr Dawsi, ba mu ñëwee ci moom ne ko waa Daws de dëkk boo xam naa ne nit ñu bon lañ ñoo xam duñ dugg mukk ci lislaam, dama bëgg daal nga ñaan suñu borom alal leen ñoom ñëpp. Yonente bi daal tàmbale yëkkati loxo yi, ñu ne alko nañ de, nga ne saxaaba yëpp dañ ne alko nañ, waaye dafa wax ne allahumma hdi dawsan, yàlla nga leen gindi, waati bihim jamian, ñoom ñëpp nañ ñëw te nekk ay jullit. Xam nga loolu moo gën, loolu mooy afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri. Moo tax doon na yonente bi foofu lañ koy xamee sëñ bi ci melo yooyu ak jikko yooyu. Dégg nga soxna Aysa mës na ko ne xanaa day maanaam bis bi gën a metti ci sa digg ak yéefar yi di ko laaj, mu ne ko bis bi gën a metti de mooy boobee ba mu demee Taïf. Xam nga Taïf moom ay mbokk ma fa ne te génn na Makka, te Makka xam na ne bu fa génnee boo fay duggaat moom faw nga am koo dugg ci jiwaaram, lu ko may boo ñëwee mën la faat. Dégg nga, te at moom xam nga ci la Seydina Abu Talib dégg nga noppalu, soxna Xadija ci la noppalu. Abu Talib dañ ko doon rusi xam nga. Moo tax bi mu demee foofa itam waxtaan ak ñoom, ndekete waa Makka jiitu nañ leen fa.
Fi mu ne dëkk ba yëmuñ ci bañ ko nangul, waaye dañ ko boole gone yi ñu di ko sànni xeer ba génne deretam. Zayd ibnu Xaarisa mi mu àndoon sax nga xam ne da ko doon jéem a laq ci yéreem ni moom dañ ko gaañ a gaañ ba deretam jëpp sotti ko. Bi mu génne nag xam nga ci la jaaxle wax waxam jooje, allahumma ilayka ashku du'fa quwwati, suñu borom maa ngi lay jàmbat nag sama néew doole daal, wa qillata xiilati ak pexe yu néew yi ma am, wa hawaani ala naas, doye di gii ma doye di nga xam ne kenn teguma fenn, maa ngi la koy jàmbat. Anta arhamu rahimina in lam yaku bika ghadabun alayya fala ubali, maanaam boo ma merewut nag du ma am benn jafe-jafe, man daal li may ragal mooy lii nekk am mer mu jóge ci yow. Waaye foofa suñu borom nee na daa yebal Seydina Jibril. Bi mu ñëwee Seydina Jibril ne ko mala indi ko, andil ko malaaka moo xam dana ko malaaka bi mooy malakul jibaal, moo yore montagne yépp, moom la ko suñu borom dénk. Malakul jibaal ne ko maanaam in shiita an utbiqa alayhim al axshabayni, maanaam Makka ci ñaari montagne moo leen moo ko seq, bu la neexee ma dajale ñaari montagne rek ñoom dëkk bi maasalo. Su yonente bi ne ko déet, bul def loolu, ëpp na rek. Ne ko nag maanaam ñoom maanaam xëy na kii waaye seeni doom mën nañoo tuub. Moo tax daal di wax ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna, na nga leen jéggal ñoom sama waa dëkk bi ak sama gaañ yi, ndax dañoo xamul rek moo tax ñuy def li ñuy def. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga maanaam yonente bi léppam daal daa sell, daa taaru. Fi ne nit bu ma saa ñëw ci moom amee tur wu doy waar sax da koy yokk, da koy soppi. Am na soxna si ñëw ci moom tudd Asiya, mu ne ko Jamila, soppi tur bi Jamila. Waaye yonente bi la ci gën a la tax nag nit ñi gën ko bëgg mooy dafa jege ñëpp. Xam nga amoon na ci saxaaba yi kuñ daa wax Abdullah, ñu daa ko daggantale ximaar. Danaa nekk koo xam ni danaa reeloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag day koo xam ni léeg-léeg mu dem ca dégg nga baar ba tàngalu fa ba yaram bi tàng, mu ñëw nag di jaxase jaxase. Nga xam ne saa yu ñëwee yonente bi dana ko dóor moom, li ci yoon wax dana ko def, dóor nañ ko ay yoon. Benn bis nag dafa ñëw naan naanam googi, yonente bi nañ ko dóor dóor yar yoon bi ñu ko dóor nag, am ci saxaaba yi ku ne kii de moom sëñ bi ko doy waar nga ne yàlla na ko yàlla rëbb, kii sëñ bi bu set yónni ko fi muy yonente bi ne leen laa tal'anuuhu, bu leen ko móolu, bu leen ko wax lu ñaaw itam. Fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu llaha wa rasulahu, maanaam lu mën a def it bëgg na yàlla, bëgg na yonenteem, bëgg na ma daal. Kon moo tax yéen bu leen ko móolu, xëy na li mu ngi mooy yàlla, waaye nag xam nga loolu mooy sirrub sëriñ si. Xam nga sëriñ su baax si da nga daa gis ay ci seen wet jëmm yoo xam ne da nga naa jëmm yi waruñoo dend ak sëñ bi, ndax maanaam li ñuy def fekk ñoom maanaam ñoom seen yërmande moo leen boole moom. Seet nga leen bëgg a wax. Mi nga kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu yi la meloon sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne Safwaan ibn Umayya nee na keroog yow ma Xunayn, yonente bi xam nga boobu 100 giléem leen di jox, 100 giléem fan jamono ji xaw na jege 30 million. Xam nga maanaam waa Makka yi ak kilifa yooyu ku ci ne lam la doon jox mooy 100 giléem, te daa séddale ba lépp jeex. Safwaan Umayya nee na keroog bi may ñëw ci moom mooy ki ma gën a bañ ci kaw suuf, nga xam ne moom sëñ bi. Waaye nag nee na ba ma ñëwee mu jox ma 100 giléem, ay fan ma dikkaat mu joxaat ma ne mu mujj nag nee na waaye mooy ki ma gën a bëgg nag naka ci jëm, maanaam mujj ma foofu la jaar ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne yonent bi doon ku lewet sëñ bi, maanaam wet yi may wax xuma waaye lu mat a bàyyi xel la sëñ bi. Maanaam am na arab yi, sàmm arab, xam nga sàmm arab yi dañ doon ñu ci àll ba lañ dëkk, nga xam dañoo dëgër te am te mën a maanaam lañ la nekk ci ñoom rek la ñuy wax. Am na sàmm arab bu ñëw ci moom, yonent bi jox ko de. Xam nga yonent bi am na ku ñëw ci moom mu jox ko ak jur goo xam ne fees na aw xur, maanaam diggante ñaari montagne ba mu fees ci ay gàtt, ay xara ki bëyee ki nangam, mu jox ko nit. Waaye ba mu demee ca waa dëkkam da leen wax ne jiitukum min xayri min indi xayri naas, ki gën ci nit ñi fi ne fa laa jógee, dem leen ngeen tuub yéen ñëpp te dugg ci diinam ji. Kii moom ndax lii mosuma gis ku koy joxe. Sàmm arab bi rek daa ñëw, yonente bi jox ko ba noppi ne ko ahsantu ilayka, ndax fi ne de xanaa defal naa la lu baax.
Asam bi ne ko defaloo ma dara, defaloo ma dara, xam nga laa aji malta, dégg nga, maanaam saxaaba yi tàmbalee mer, xam nga tàmbalee mer. Waaye yonente bi da ko woo ci biir néegam, dolli ko dolli ko ba ne ko fi ne xanaa defal naan lu baax nag, mu ne ko waaw fi ne nag moom def nga lu am solo, yàlla na la yàlla fay. Yonente bi nag ne ko gaa yi ci biti fi ne lii nga wax ci biir buñ ko déggut boo leen ko dama bëgg nga dem nga waxaat leen ko, ndax boo ko waxut ma ne laa jàppal dara, moo tax dañ dem ba ci biti nga leeralal loolu. Daal di koy indi ba ci mbooloo mi ne ko maanaam yow day waxal li ma ndax defal naan lu baax, mu doog wax nag ne ah waaw kay yow kay moom fa jazakallahu min ahlin wa ashirin xayran. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu yi la mel ci mbaax ak lewet ak nag maanaam bari yërmande, doon jëmmal yërmande yàlla subhaanahu wa taala. Fi ne mësta bëgg lu diis, lu diis ci diine ji rek, fi ne mësta bëgg lu diis. Soxna Aysa nee na lépp luñ ko tànnaloo day seet la ci gën a woyof mu jëfe ko. Mën nañoo ñëw ci ak woyofam, bu ñëwoon ci woyofam loolu moo ci gën a yéeme moom. Yonente bi moom gis nga ni mu toll ci daraja, waaye mooy ki gën a woyof. Fi ne tey woyof mooy màndargam yëkkatiku, woyof mooy màndargam yëkkatiku. Sëriñ Tuubaa mooy doon ki gën a woyofal boppam, gën a ñàkk gis dara ci boppam, waaye ci yonente ba la ko doon ne sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne Seydina Saad ibnu Abi Waqaas daana wax, daana nettali ne soxna yi mas nañoo nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom, ay soxna yu fa ñëwoon di waxtaan ak moom, waaye nes tuut am ko yëglu, ñu ne kuy ñëw, ñu ne Seydina Omar, soxna yëpp tam defaraat seen muuraay ak kii, ñu maanaam mel ne ku nar a tiit daal dellu ginnaaw. Nga xam ne yonente bi ndeysaan daa reetaan. Bi mu ñëwee Seydina Omar ñu nettali ko ne ko ah yow de bi nga nee salaamaaleykum soxna yëpp defaraat seen kii, mu ne yéen naka ngeen may maanaam joxe cër di ma wekk di ma ragal te ragal leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngo nee na jigéen ñi ne ko yow kat maanaam yonente bi dala gën a lewet moo tax, yonente bi dala gën a lewet te da nga ko gën a da nga xaw a tàng diine tuuti moo tax. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko simple itam, dund gu simple. Xam nga basaata loolu ci ak mbaax la bokk, ci ak wilaaya la bokk itam. Wala yi foo ko fekk day xaw a dañuy wax simple lay def ci ak dundam. Fi ne suñ demin waaw am na biñ demee boobu, biñ demee Maroc boobu àdduna alors Maroc dem nañ fa ndeysaan, am na ab association jamiya bu mag boo xam ne dañuy def, dañuy misaal néegub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba boo fa duggee dañ mel ne yaa nga ci néeg boobee. Def nañ ko, dañ ko def exposé boo xam ne def nañ ko ci réew yu bari, def nañ Maroc, waaw bee sax Maroc sax moom ñoom moom boo kii dañ ko wërle ci àdduna bi, ba Arabie Saoudite yaakaar naa ñoo koy def. Association bu mag lañ, dama xamul nuñ tuddatee, waaye na ko nam nekkoon lalub yonente ba nam nekkoon noonu lañ nekk, noonu lañ dañoo fex ba am yu mel noonu jëmmale ko fa. Nga xam ne boo fa duggee moom day mel ne waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga lal bi mu daa tëdd li ñuy wax pajaas yii nii maanaam moom ci la daa tëdd, xam ba ni mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la demee woon, dawut denc dara, nekkoon ku tabe, lu mu am joxe ko. Soxna Aysa ne daañu am ay weer te kër gi kenn du fi taal dara. Waaw, mi ngoog alas fa dee. Kon sallallahu alayhi wa sallam boo gisee kon nit ñi bëgg ko loolu la, mooy benn dafa bari yërmande, dafa am ay melo yu rafet rafet. Loolu bokk na ci ki bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne da ko war a seetantal, nekk koo xam ni yonente bi ñëpp la amal leen doon. Gone yi sax dadaa waxtaan ak ñoom di maanaam foog ñoom ne loolu kenn lu xoromu la. Am na yu bari yuñ ciy nettali yoo xam ni fi mu ne am na Seydina Anas ibnu Malik, am na mbokkam moo xam ne gone la woon, daa amoon am piccam moo xam ne daa foog moom, waaye yonente bi Seydina Anas nee na bu ma saa ñëw ci kër gi day dem ca Umayr, Di ko wax ne ko yaa aba Umayr ma faala Nughayr, maanaam picc mi Nughayr la tuddoon. Xam nga loolu sallallahu alayhi wa sallam, te mënoon na ëppale boobu, xam nga toog a gone yi wax sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mënoon nañ ci wax yeneen yu bëree bëri. Seydina Anas sax daana wax ne man léeg-léeg mu tooñ ma ne ma yaa dal usnayni, borom nopp yi, borom ñaari nopp yi, yaa dal usnayni, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne gileemam gi mu daa wër, gi mu daa war, fi ne xam nga daana ci togg ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas nee na togg na ma ca booba gone la, ci tuut tànk la. Seydina Muhammad waral ko ci gileem gi togg ko, bari nag di waxtaan ak moom. Ca la ko wax ne ko yaa gulaamu inni uallimuka kalimatin, maanaam xaaral ma jàngal la baat yu am solo, ma dénk la ko, mooy ixfadillaha yaxfadka, ixfadillaha tajidhu tujahaka, ida saalta fasalillaha wa ida staanta fastain billahi, waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak, wa law ijtamau ala an yadurruka bi cheyin lam yadurruka illa bi cheyin qad katabahu llahu alayka, rufiat al aqlaamu wa jaffat as-suhuf. Te ki mu koy waxal gone la goo xam ni maanaam demagul ca daara ja, ne ko na nga sàmm yàlla te xam ne yàlla nag ko am la, na nga ko moytu te sàmm ko, te booy ñaan na nga ñaan yàlla, booy dimbali ko na nga dimbali ko ci moom, ndax adduna sépp buñ la bëggoon a dimbali te yàlla andu ci du sotti, adduna sépp buñ la bëggoon a lor te yàlla andu ci du sotti. Sallallahu alayhi wa sallama. Am na kuñ daa wax Zahir, yaakaar naa lañ ko daa wax, da doon jëmm joo xam ni ko yàlla bindee nii bind bu doy waar la, nga xam ne ñu bari bëgguñu koo jege. Daa dëkkoon ci àll ba nag, léeg-léeg mu ñëw ci dëkk bi, waaye yonente bi dara wax ne moom maanaam mooy sunu baadiye. Xam nga naar yi dañuy am fu ñuy wax baadiye foo xam ni ñooña mooy seen waa kër ci àll ba, nga xam ne fi ne bu ñu doon dem foofu la ñuy dem, ñoom bu ñu ñëwee ci seen kër lañuy ñëw, bu ñu dem ñu wutal leen yóbbal, noonu la ñuy dem. Waaye da wax ne Zahir dégg nga baadiyatuna wa nahnu xaadiruhu. Benn bis da ko fekk ci marché bi, doxe ko ginnaaw moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jël ay loxoom taf ko ci ñaari bëti Zahir. Zahir naa waaw kii ma def lii kum doon ne suut mu xam ne xam nga yonente bi fu mu la jegee xet gee la koy wax, xetu maanaam misk, xet gu neex googu nga xam ne yonente bi la, mu daal di jël dënnam nag gën koo taf nag ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga loolu yombul sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne kuy jënd ab jaam, mu ne ko boobu doon jaay de xam naa doo gaaw a jaral ndax man kenn bëgguma. Mu ne ko walakinnaka inda allahi lasta bi kaasibin, yàlla day buñ la fa doon jaayee moom doo lamb mukk. Am na riwaay wa inda allahi anta gaalin sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, kon kooku mooy yonente ba sallallahu alayhi wa sallama. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal loolu moom mooy meloom yi nga xam ne yu mat di teewlu la, yu mat a xam la itam. Maanaam li nu booleeg moom loolu la. Xam nga yonente bi day borom yërmande, ni ma koy waxee, yàlla da ko wàcc muy rahmatan lil alamin. Xam nga day nettali loo xam ne dañ ko séddoon, waaye lu doy waar la, mooy te loolu mi ngi ci Buxaari yi, mooy waa yoo xam ni bëccëgub koor la dem joteeg soxnaam te moo ko tey, moo ko tey de, ñëw ci jàkka ji fekk yonent bi toog, mu leeral ko ko ne ko man day sëñ bi def naa lu rëy nag, ndax sama soxna daal jot na ma moom te maa ko tey nag, wax dëgg yàlla. Yonent bi ne ko ndax am nga jaam boo mën a goreel? Mu ne ko déedéet, man kay awma benn jaam. Ndax man ngaa woor ñaari weer? Yonent bi ne ko ndax man ngaa woor ñaari weer yu toftaloo? Mu ne ko loolu wax dëgg yàlla moom mënuma ko, ndax man damay lijjanti rek, moo ci bëggee boole koor du sotti. Mu ne ko ndax maanaam man ngaa leel 60 miskin nga jox leen, maanaam ku ne loolu ñu leen di jox. Mu ne ko loolu wax dëgg yàlla moom mënuma ko, moom daal yi nga wax mënuma ci benn. Waaye xam nga yonent bi ko dama toog ne ba mu fa toogee ne tuut am ci kenn ci Ansaar yi ku fa indi tàndarma joo xam ni ay cëggi tàndarma, yonente bi laaj ana waa ji doon wax kii, mu ñëw mu ne ko demal nga séddale, demal nga jox ko maanaam miskin yi mu doon sa kafaara. Mu ne ko ah, ku ma koy jox ku ma gën a aajowoo man ci dëkk bi. Ma xam nga waaw, xam nga déet, yow li nga ci dégg mooy waa ji sëñ bi ñime gim ñime yonente bi, ñëw yow yaa ngi def erreur bu toll noonu. Am na ustaas yi dama la jégal yi may tooñ rek, maa ngi tooñ ustaas yi sëñ Asan, waaye am na suñu classe gi gars yi war a wax nii bi ne boo leen waxoon dañu yaakaar yow da nga leen a yab yow ñoom seen bopp maanaam ay kii da doon yërmande sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog. Mi ngoog sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonente bi daal buñ toppoon maanaam bëgg yonente bi daal mooy lépp. Waaw, saxaaba yi loolu moo leen mayoon lañ amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, buñ gisee waa Madinal Munawwara foofu mën na maa ansaar yi mën na maa jeexale woon lii nag buñ ko toppee mën naa dem guddi gépp. Ansaar yi mooy ña dëkkee woon Madina Munawwara. Ñoom bi ñu ñëw di jaayante ak yonente bi sax wax nañ ko ne ko maanaam jaayante gii ñu jaayante yow duñu woyof, ndax buñ demee suñu digg ak yahuud yi dana fi ne li maanaam dañuy am ak ñoom jafe-jafe, ndax ñun noo ngi ci jeneen diine te fi ne boo doon xeex ak ñoom it yow la ñuy àndal. Moo tax nag loolu it moom dina ko leeral ngir tey boo demoon ba sa li ngay wut am nga amaat jàmm ak sa waa dëkk bi, ndax doo doonu fa bàyyi, ndax boo nu fa bàyyee te nun am na jafe-jafe ñu dëkkal ñëpp. Yonent bi ne leen loolu du am. Waaye li ci xorom li ci am solo mooy keroog bi muy ñëw Madina Munawwara, xam nga daa aj gi lañ ñëw mu daje ak ñoom ñuy juróom benn nit ci déwén se ba ñëwee ñu yokk mu dajewaat ak ñoom ci ak xuumtoo rek, nga xam ne ci guddi gi lañ koy def, kenn du ko yëg. Léegi nag ci la bi muy gàddaay nag fekk si leen ñëw Madina, jóge Makka ak Madina xam nga sore na, mat na 500 kilomètre. Bi mu agsee nag la ci kii mooy boobu waa Madina bis bu set dañ daa génn di ko gàttandu. Nee na bu ñu demee ba mu naaj, dégg nga, te gisuñu ko, ñu dem seeni kër. Mi ngoog fi mu ne loolu waa ansaar yi daanañ ko nettali wax ne benn bis nag lañ ñëw di ko gàttanu si ci buntu dëkk bi, ndax boobu dikk nañ ne génn na Màkka di ñëw Madina. Biñ demee ba mu naaj ñu ne daal tey xëy na damay kan du ñëw, dem dellu seeni kër. Bañ demee seeni kër lañ jekkee rek ab yahut, dégg nga, moo ko gis mu ànd ak Seydina Abubakar di ñëw. Mu dem wax ko waa dëkk ba, yuuxu leen ne leen ndax xam ndax yahut yi gis nañ ne boobu fan yëpp ñi ngi génn di xaar, mooy leen ka ngeen doon xaar ak seen waa dëkk bépp dañoo génn sallallahu alayhi wa sallam di ko tertu. Nee na biñ ko séenee ñoom waa dëkk bi de gëm nañ ko, ñu bari dañoo gëm te gisaguñ ko. Biñ ko séenee nag moo ko Seydina Abubakar xamuñu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye des tuut Seydina Abubakar xam nga doon murid saadix moom, lañ gis Seydina Abubakar tàmbali jël mbalaanam di ko kiyal, di ko làqal naaj yi, ñoo xam ne kii moom mooy taalibe bi, xam nga ñu xàmmee ko sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Waaye ba mu duggee Madina, xam nga waa dëkk bi dañoo génnee lañ am lépp di ko teeroo, mooy seeni ndënd lañ génne tàmbali di way naxnu jawaarin min bani najjaar, banu najjaar, xam nga ñoo tàmbali moom def sadd ay way boole ko tëgg mi di ko teertoo sallallahu alayhi wa sallam. Naxnu jawaarin min bani najjaar yaa habada muhammadun min jaar. Yonente ba mu leen rombee lam leen wax mooy ya'lamullahu inni la uhibbukunna. Soxna ya ko doon def dana yéen de Yàlla xam na ne moom sopp naa leen bu wér a wér, bëgg naa leen. Xam nga bu doon jamono ji moom ma ne leen sëñ bi tuub maanaam lañ lay wax, maanaam bul àggalee, waaye xam na ne ñii dañoo bëgg ci moom sëñ bi. Xam nga foofu du affaire xaraam ak dagan nekkul foofu, maanaam ñii dañoo bëgg ci moom, bëgg a wane seen mbégte, moo tax mu bàyyi leen nañ ko mën a feeñal rek ñu feeñale ko noonu sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu Sayyidina Anas ibn Malik itam daana wax ne ashari yoon yi itam noonu, nee na ba mu leen rombee, xam nga ay giir lañ waa ashari yoon yi, nee na bañ ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañoo def délégation ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba ñuy ñëw dañ doon way ñoom it di yëkkati di wax naan gadan nalqal ahibata muhammadan wa xisbahu. Biñ ñëwee saafanteeg moom, dégg nga, nuyoonteeg moom sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Anas ibn Malik itam wax na ne keroog bi yonent bi ñëwee Madina, dëkk bépp dafa maase leer nañi ngir leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na keroog bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna nag, dëkk ba lëndëm ba mel ne dañ maanaam bokkut ak dëkk ban xamoon sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu it mënoon nañ cee taxaw. Bu gisee Badar moom it yu bari xew na fa yoo xam ni cofeel googu ak bëggiñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy feeñ ñoom saxaaba yi. Uhud it noonu, ak lu mel ne fatxu Makka, yooyu yëpp lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, nga xam da nga ci gis ay misaal ci ñoom cofeel gi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jekk ci jote ko seeni ruux sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fi mu ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee itam, loolu moom booba moom moo gën a doy waar ci saxaaba yi. Fo loola moom mooy li gënoon a metti ci ñoom, ndax fi mu ne yonente bi xam nga ba mu bàyyee julli si rek ci jàkka ji la saxaaba yi am njàqare, ndax am nay fan yoo xam ne julli si wul. Seydina Abubakar la wax na jiite. Booba am na saxaaba yi soo xam ne yoo xam ne sax dinañ tàmbali xaw a mere Seydina Abubakar, ndax xam nga ginnaaw yow yonente bi moo fi da taxaw nga ñëw taxaw di jiite. Waaye Seydina Abubakar ku am tawfeex la. Yonente bi benn bis daa génn ñëw ci bokk ci julli gi xam nga, waaye ba mu diggee yégée ne yonente bi génn néegam daa arrière moom taxaw na le. Yonente bi ne ko demal, mu arrière. Mu ne ko lu teewoon nga dem bi ma la ko digalee? Mu ne ko maa kaana libni abi quxaafata an yataqaddama ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Man sëñ bi xam nga loolu mooy murit gu njëkk, xam nga mooy murit gu njëkk nga noonu. Waaye la ca xorom mooy néegub yonente bi xam nga daa ubbi ko ci jàkka ji, mu mel ne nii la demee, nga xam ne lee mooy buntu ba jëm ci jàkka ji. Bis bi mujj nga xam ne altine bi mujj nga xam ne ci la yonente bi dellu ci boroomam, altine boobu xam nga julli nañ ba mu yàgg yonente bi muri rido bi, waaye saxaaba yëpp ndeysaan dañoo wëlbati xool ko sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci julli gi waaye ñu ngi ko xool sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga boobu ab tàggatoo la xam nga. Loolu yaakaar naa Ibnu Ishaq moo ko nett li wax ne fa kaana almuslimuuna yuftatanuuna fi salaatihim bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xiina raaw faraxan bihi wa tafarraju fa ashaara ilayhim an usbutu. Maanaam dañoo tàmbaloon nag bëgg a bàyyi julli gi, mooy leen usbutu, kon wéy leen ci julli gi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waaye yonente bi fa tabassama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sururan lima raa min hayatihim fi salaatihim. Gis gi mu leen gis ñuy wëyal, nga xam ne mu génnut waaye ña ngay julli di wëyal li mu leen digaloon, loolu da caa bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ki ko nettali wax ne maanaam keroog xar kanam yonente bi mosuma gis maanaam mu bëggee noonee. Xam nga kooku seetantal na ko, bàyyi na julli gi moom de seetantal sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari yi moom la mu wax mooy yonente bi loxoom la leen junj ne leen wéy leen, daal di delluwaat rido bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bis boobee la noppalu sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu noppaloo nag boobu moom lu ne xew na. Imaamu Suhayli laa gis ci Rawdatul Unuf mu nettali ko nettali wu am solo woo xam ne xëy na moom nee na bi yonente bi ñu waxee ne yonente bi noppalu na, moom nee na booba moom duhi seen naas, ñëpp a jaaxle, wa taashat uquluhum, dafa mel ne seeni xol ak seeni xel moom dañoo tàggoog ñoom. Dégg nga, wa uqximu waxtalatu, ñëpp a jaxasoo itam nee na. Fa minhum man xubil, am na ci ñoo xam ne na am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo man seen xel a dem bu wér moom.
Wa minhum man usmita, am ñoo xam ne dañoo jekkee ki wetam nga xam ne mënatuñu wax benn baat. Am ci ñoo xam ne moom dañoo toog fañ toog mënuñu jóg, seen tànk yi lafañ. Daal di koy misaal nag wax ne ñi nga xam ne seen xel a dem, nee na mooy Seydina Omar. Seydina Omar moom xel ma daa dem moom, te yëmu ca. Seydina Omar day kilifa te borom kattan, waaye da caa daa dogu ci ne ku wax ne yonte bi faatu na ma dagg sa bopp. Am yonte bi faatu demul fenn, loolu lay yuuxu ci jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kooku xam nga xel ma nekku fa, ndax xam nga li mu wax moom nee na ki nga xam ne daa noppi moom nga xam ne mënta wax benn baat, nga xam ne mbooloo muñ ko indi ngir bëgg mu waxtaan ak ñoom sax moom mënta wax benn baat, nga xam ne daa mel làmmiñ waa dem, mooy Seydina Usmaan ibnu Affan. Nee na daa dañ ko indi ci mbooloo mi bëgg mu defal leen, waaye benn baat du ko wax, daa cel ne jàkk nit ñi rek. Xel ma dem na ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Rasulullah ku ko xam nga miin ko wala nga kii waaw rek foofu la la yóbbu. Nee na ki nga xam nag daa toog moom nga xam ne moom dafa mel lam tànk yi daa lafañ moom mënta jug fa mu toog, mooy Seydina Aliyu ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Abdullah ibnu Unais moom fa la jógee, nee na jël wéradi koo xam ne ba ni mu faatoo maanaam looloo ko faat. Bis boobee ñu ko wax ne yonent bi dem na, maanaam ci keroog la feebar, ab diir la ci teg mu daal di faatu. Seydina Abubakar xam nga da ko fekkoon moom ca mu génn dëkk ba. Ba mu ñëwee nag moom ñëw na ba tiim ko, moom Yàlla ko dimbali, waaye moom moo ci gën a woyof xol sala radiyallahu anhu Seydina Abubakar as-Siddiq. Bi mu ñëwee tiim na ko ndeysaan, jooy jooy yu metti, foon jëba ne ko bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayitan. Waaw, moom la Yàlla waxoon daal am na, waaye yow sell nga ba jóge fi rek sallallahu alayhi wa sallam. Daal di nag dafa xutba moom Seydina moo dajale jullit ñëpp, dafa xutba bi mu xutba bi nag xam nga dafa sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di fàttali itam ne koo xam ne Seydina Muhammad mii nga doon jaamu, xam ne tey moom dellu na ci suñu borom, koo xam ne Yàlla nga doon jaamu, suñu borom nag du fi jóg mukk moom subhanahu wa taala. Daal di joxoon Seydina Omar ne ko yow day dégg naa ngay wax ne ngay giñ ci Yàlla, walladi nafsu Omarin bi yadihi ma maata nabiyullahi, loolu la Seydina Omar doon wax, giñ naa ci Yàlla maa demul fenn radiyallahu ne ko dégg naa ngay wax loolu, waaye ama alimta anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaala yawma kaza, di ko tam di ko fàttali ne xanaa yow mësunoo ànd yonente bi wax nangam ak nangam ak nangam, xanaa loolu dégg ko, xanaa déggoo itam suñu borom wax ne innaka mayitun wa innahum mayituna, xanaa déggoo wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum. Dégg nga, xanaa loolu Seydina Omar nee na aay yooyu dafa mel ni keroog laa koy doog a dégg, moom day mel ni aay yi dama ko fàttal, moo xam-xam nga moo la xam ne xel mi nekku fa li Suhayli yi wax, waaye nee na ci la daal di wax nag ne ah kon dey maanaam li Seydina Abubakar wax mbir ma kon noonu la demee. Seydina Bilaal ibn Rabah daanaa ko nettali, moom moo doon nodd ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo doon bëkk néegu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi kum daa jox dara li ci ëpp wax demal Bilaal jox la, lu mu amit lu ci bari moom la koy dénk. Xamul léeg-léeg kër gi dara du fi ne, mu wax Bilaal ne ko toppatool li Bilaal toppatoo, waaye moo tax te fu mu noddee maanaam dañuy xam ne yonente baa nga fa. Keroog bi fi yonente bi jógee nag la bàyyi nodd, moom la bàyyi nodd ne moom dootuma nodd. Seydina Abubakar ñëw na bëgg ko noddloo, mu ne ko bu fekkee ba nga may goreel lii taxoon daal mën na maa kii, waaye bu fekkee dag maa goreeloon ngir Yàlla nga bàyyi mag sama bopp, man daal nodd mënatuma ko. Ndax bu wax bu nodd ba ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan, maanaam du mën a dem, day jooye jooye jooy ba nodd gi yem fi. Xam nga googu nodd du sotti. Te ku bu ko masaa def fi ne, te loolu sax Seydina Abubakar moo jiitu moom, bu masaa ñëw di xutba ci ginnaaw yonente bi, bu waxee ba tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day jooy ndeysaan, jàkk jëpp jooy, kër yi leen dégg tàmbalee jooy, dëkk bépp di riir sëñ bi ak i jooy, ndax dañuy fàttali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abubakar ku bari teggin la fi ne mimbar bi yonente bi, xam nga ñetti escalier lool, waaye ñetteel ba mus caa toog fi ne ñaar yi ci ñaareel bi rek lay yem sallallahu alayhi radiyallahu anhu. Bilaal nag moom daa mujj mënta nekk ci dëkk ba, xam nga mu mujj nag gàddaay dem Saam.
Ca jihaad ja ba mu demee Saam, keroog bi ñu ubbi baytul muqaddas, Seydina Omar ba mu fa ñëwee, ñëpp dañ ko wax ne ko daal yow moo xam naa Bilaal loo ko ñaan mu def ko, léegi dañoo bëgg nga ñaan ko mu nodd nag. Waaye keroog bi mu noddee, dégg nga, ba agsi ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, muhammadan, maanaam ñëpp dëkk bépp dañoo riir ak i jooy. Moom ci moom mënta àggale, ma wax day mel ne yonente ba del si waat rek. Saxaaba yi keroog dañoo wax ne fa lam yura yawman akthara baakiyan minhu wa kaana aktharahum bukaan Omar. Seydina Omar ci moom moo njëkk moo tàmbali jooy yi moom, maa ne mënta dem ndax daa fàttali ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga cofeel foofu la la yóbbu, lépp lu la koy fàttali rek maanaam loola mën a gàmm gi yii nii fi ne loolu ci cofeel ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Bilaal yàgg na ma wax ne moom ni ko Ibnul Asir nettale ak ñeneen ci mujjëm, xam nga ca Saam benn bis la tëdd guddi gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko nag ma hadihi al jafwatu ya Bilal, Bilal léegi lu tax nag maanaam ma gëj laa gis, lu tax ñëwatoo Madina? Ah, ma aana ama aana laka an tazurana, xanaa jotul nag nga ñëw seet si ma nag, seet si ma. Nga xam ne ci guddi gi la takk, dégg nga, maanaam ngir wuti Madina Munawwara. Keroog ba mu fay àgg wax na ne guddi la, Xasan ak Xuseynu la ñoo ko fekk jàkka ji ba fajar di jot, ne ko xanaa kii du Bilaal? Mu ne waaw. Mu ne nga xam ne ba mu leen gisee da leen taf ci jëmmam ndeysaan, ndax dañ ko fàttali yonte bi sallam muy jooy. Nee na ñu ne ko nag tey moom ñoo ngi lay ñaan moom ci jëmm yonte bi rek nga maanaam nga nodd. Mu nodd, waaye keroog bi mu noddee maanaam jigéen ñi sax dawuñ julli si, waaye ñëpp dañoo ñëw ci jàkka ji, dëkk bépp dañoo génn ndax dañoo jàpp ne yonte bi del si sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Bilaal nga xam ne maanaam dafa seeyoon ci bëgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi muy faatu soxna si xam nga day am lu ko metti di wax naan cëy lii fu ñu koy waxee nangam nangam, léeg-léeg doon xam, waaye léeg-léeg ndax ximbali ko rek ne ko sëñ bi bul waxati fu ñu ko waxee, da nga xéwal gi ngay wax fu ñu koy waxee, gadan alqal ahibata muhammadan wa sahbahu, man suba lay daje jeeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga naa musiba de lii xéwal la. Mooy li ma doon waxtaane sun gaa yi xam nga barki dem ngi waxtaan, mooy leen maanaam faatu, xam nga ñu bari bëgguñu wax mbiri faatu yooyu, waaye faatu dëgg-dëgg bu cofeel wéree ci xol bi, faatu du nekk jafe-jafe sa digg ak ña nga sopp. Koo gis mu naa bëgg gu maa dem, gaa yi xam nga boo xam ñu ne bëgg maanaam mbir bi daa am lu ma fi bëgg a liggéey, waaye bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa ak Rasulullah ak suñu borom, maanaam bu wéree dëgg-dëgg faatu dox sa digg ak ñoom. Man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu. Kon mel na ne guddal nañ, ah loola daal mooy Sëñ Tuubaa nag moom ginnaaw at yëpp noo ngi doon waxtaan ci bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom loola moom ñëpp xam nañ ko fi ne, xam nañ ne Sëñ Tuubaa mooy ki gën a seey ci Yonent bi ci bëgg ko. Waaw, fi mu ne gaa ñu bare bare sëñ Abdou Xudoos ñoom karaamati xattu yat yi moom gaa yëpp xam nañ ko, moom la gaa yi, waaye nag karaamati xubbul ilaahi wan nabi, loolu sëñ bi wax na ko, maanaam bëgg gi ma bëgg ci Yonent bi neen mooy sama karaama, boobu ci karaama yi la bokk, ak karaamati kitaabu man rafaani yooyu it ci la bokk, dégg nga. Mais nga mooy kon bëgg gi mu bëgg Yonent bi kooku ci xar baax la ci moom, xar baax la ci sëñ bi laa lay wax, xar baax la ci. Waaw, moom dafa léppam li ma koy waxee, koo xam ne si njabootam gépp Yonent bi leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ bi maanaam te dundam gépp ci Yonent bi la ko jox. Gis nga sëñ bi lii mu ko tagg xasida yi ak diiwaan yi sëñ bi nga xam ne tey sëñ bi ba léegi mënoo xam li mu xasida yi ñaata la, ay junni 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 bayit yoo xam ne da ko def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlid bii dégg nga moom benn la ci, nga xam ne weer wépp la daa màggal, daani ila ihyaai da shahri kawnuhu li xayril wala darfa xawa kulla sudadi. Maanaam am na bayit boo xam ne day wax ne maanaam dama ne man ni mel ci man dama xam gaa yi seet, maanaam muhammadun darajati wa jaahi, maanaam Muhammad mooy sama daraja sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam nee na bu ma wéradee itam benn comprimé moo may faj, mooy Muhammad, shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Xam nga Sëñ bi nga xam ne fi mu ne lépp lu mu bëggaat dangay gis ne yonente bee tax mu bëgg loolee ginnaaw Yàlla. Ginnaaw ba mu bëggee Yàlla moom, Yàlla moom day giñ ne moom laa gën a bëgg ci lépp. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Waaye fi mu ne day wax ne nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu. Nga xam ne bëgg gi mu bëgg yonente bi ci la bëggaale lépp lu tax ci yonente bi, ci la bëgg alquran, kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati rasulillahi. Gis nga ci la bëgg xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax ne mooy noflaayam, kalaamuhu la abtaxi bihi badal. Noonu la bëgg xeetu yonente bi, surafaaw yi noonu la leen doon terale ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi gis nga ni mu leen fonke woon. Gis nga maanaam xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlid bi itam, mawlid moom Sëñ Tuubaa nga xam ne farata la, taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Mawliduhu fu mu tàmbale mubaaraku, ah, mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu. Dégg nga, taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Kooku fatwa la boo xam ne moom jeex na wax. Te Sëñ Tuubaa mooy ngën ci kii borom xam-xam yi, moom moo sut ñëpp. Xam nga loolu amul dalil, boobu mooy dalil bi gën a rëy ci dalil yi, mooy Sëñ Tuubaa nee na yanxatimu. Dégg nga, moo tax mawlid noonu la ko fekkoon, weer wépp la daa mag. Boo gisee borom Daaru Muxti bi ni ma ko waxoon njëlbeen gi, ni mu fonkee gàmmu, nga xam ne wax dëgg Yàlla fi ne gàmmu gi penc mi moom ci la ko daa fanaan ñetti fan yëpp. Guddik altine itam at moom dañ ko wutal bërëb. Mawlid moom boo demee mi ngi ci sowu jumaa ji. Mawlid ba bërëb la boo xam ne gàmmu képp moo ko tax a jóg. Guddi altine bu ne mu tudde ko doom nag, tudde doom gàmmu. Xam nga loolu sëñ bi yaakaar naa man de mosuma gis ko mawlid nga ne amoon na doom ju mu tuddee mawlid, moom Seex borom Daaru Muxti. Sëñ bi loolu yooyu dañ koy seetal, maanaam bërëb bu boo xam ne dañ ko tuddee mawlid rek bi ne loolu noonu waa dëkk bi xam nga miin nañ ko mawlid ba sax bi ne gaa yi mag ñi daanaka boo dee doo fekk kenn, waaye fi ne war nañ ko dundalaat, war nañ ko dundalaat gone yi, maanaam dayira yi di fa dem di jàng di jàppale mag ñi ci kii bi, ndax mawlid boobee dara ëpp ko solo, ndax ndigalu Sëñ Tuubaa la woon. Te borom Daaru Muxti mësta nangu fi ne mu taxaw fi ne am na bis boo xam ne mag ñi da doon taw, dégg nga, ñu bëgg a baana woyofal njàng mi, waaye daa génn ci taw bi dem ca mawlid ba toog, daal di yónnee fu ñi ko doon def ñëpp, mu woo leen ne leen nañ ñëw. Démb la ma ko sëñ Mahmoudan bi nettali, ne ma sëñ Maxtaar Jaane yaakaar naa moo ko nettali. Nee na sëñ Maxtaar ba ñëwee ñëpp lañ woowee, ku ne ñu woo la, ndax dañ wax ne sëñ baa nga ci biir taw ba kat, nga xam ne ab seesam la génn toog. Ba mu ñëwee mu ne leen bu doon tawee xale sax, bu doon tawee xal, bu mu leen ko dee def, bu mu manqué te mukk. Boo gisee lu bari ci defin wi nii des fi ba léegi loolu la. Fi ne tey daaj yi ñu daaj sax mësta nangu ñu soppi ko. Fi ne sëñ Masamba mu baax ma mas naa ñëw ànd ak kuréelam yooyu ñu ñëw, ñoom ñi waa kër borom Daaru Muxti bëgg a daaj yi waa kër sëñ Masamba, waaye dana wax ne dem leen ca daaj yooyee. Ndeysaan di ñu koy defee rek moo tax loolu mooy mawlid. Sëñ Tuubaa wax na ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu isawnuhu anil wara yanxatimu. Maanaam am na secret boo xam ne nee na làmmiñ du ko laal. Waaw, moo tax nga gis gaa yu baax yi fi nekkoon ci dëkk bi, wala sëñ Moustapha May moomee ak ñu baax ñi fi nekkoon, sëñ Moustapha Absa mu baax ma, ñooñu fonkoon mawlid bi. Mawlid bi moom ñoom ñoo ko yoroon moom. Loolu nag fi ne nit daana ñëw ñu yebal la foofee ngir nga dem ñaan fa la ngay ñaan. Xam nga nit jege dañuy wax ne kiiraay la. Nit mbir dana ko jege, waaye jege gi mu ko jege dana tax du ko gis. Dañ koy misaal ci weer yi nga takk nii, nga xam ne ci ngay da lay wan lu sori. Fi ne jëmmi weer bi xam nga doo ko gis, la jël weer ba nga gis ndax jege gi. Jege noonu la, jege kiiraay la. Waaye maag sama mbokk yi daaw rek ànd nañ wala yu ba wu mag daaw jég la at yee ca weesu, at yee weesu, kilifa gu baax goo xam ne ndeysaan dañ ko siyaar. Mu ne nu foofee ca Touba bërëb ba ñuy jàngee alxuraan mooy daaree kaamil yi nga xam ne moo jàkkaarloo bërëbu sëñ bi. Mu ne foofu de yéen waa Touba maanaam jërul ngeen di génn di dem fenn wala ngeen wuti feneen leneen, lu ngeen bëgg rek foofee bu ngeen fa demee mën ngeen ko fa am. Ci xam nga te boobu bërëb boobu gaa yi duñ fa jaar, xam nga nu may jégal gaa yi dañ ñëw jaar siyaar bërëb bi, waaye bërëb boobu te bërëb boobu sëñ bi nga xam ne dafa dund ci alxuraan bañ sañcee dëkk bi ba léegi bis bu set maanaam mbooloo fa ne moo xam ne seen yitte jëpp mooy jàng alxuraan képp.
Boo gis boo demee ay sijaada lañ leen tegal. Bi set dañ jàng ñaata kamil? Ñeenti kamil. Guddi ajuma jàng juróom-ñaari kamil. Sëñ bi maanaam loolu da lay jege waaye doo xam mooy mawlid bi ak mag ñi li ñu def fii. Nga xam ne noonu ñi ci dëkk bi xëy na ñi jóge ci dëkk ba sax, ñi jóge feneen sax léeg-léeg ñoo koy gën a fonk. Kon noo ngi leen di delloo siyaar, di siyaar suma mbokk yu baax yi fi nekk yëpp. Am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Ndakaaru, am ñu jóge dégg nga Touba, am ñu jóge fu sori ñëw ànd ak noonu jataay bi. Ñoo ngi leen ci sant, di ñaan suñu borom defal leen gàmm gu ñu nangu, di sant ñëpp rek. Moo xamul nag, moo mel ne guddal naa sax, fekkee am na lu kii bu amul nag, bu amee am laaj wala dara nu mottale, bu amul nag sëñ Maam Thierno jàll si nii, jàll si nii gaa ñi ngeen jàngaat nu séddalee kii bi, doo ko séddale xéewal yi. Bu noppee nag nu dem ca penc ma nag foofu la ñuy àggalee bu soobee Yàlla. Sëñ Maam Thierno dañ la njëkk a jox nga jàngaat, dégg nga ngeen jàngaat gaa ñi. Bu ko defee dañuy diglu njàng mi boole kook nag nu naan café incha allahu taala. Café gi Yàlla nekk ngën ji tawfeex ci yéen, Yàlla na raxas ci yéen boo dem duy sikk dara ji Sëñ Tuubaa na mu ko waxoon ca ndoxum aynu rahmatu moom nga xam ne dane moom ku ca naan Yàlla na raxas ci yow bépp sikk, Yàlla na ko Yàlla doon ci yéen loolu dara ji Sëñ Tuubaa. Sant naa bu baax ci jataay bi ndax mënoon naa fee ne di def sama waxtaan yi, yàgg naa ko def maag sama mbokk télé bi sama kii, waaye booba moom maag sëñ Babacar mi doo nu gis kenn ak gaañ yi, waaye nii def fenn fu ne waaye jóge fa loolu. Noo ngi ci sant bu baax, ñaan suñu borom fay leen ci ngeen ci fay. Gàmmu yàgg naa ko, yàgg nañ koo def comme ni ñu ko defee nii. At yu njëkkee sax dañ daa def bis bu set lañ daa def, booba dañ daa def siira, waaye léegi lañ xaw a gën a ñàkk positif bi woyof, waaye booba lañ xëy na lañu positif bi ëppoon. Waaye gàmmu moom booba buñ commencé def dañoo wax ne nii Sëñ Tuubaa fonk gi mu ko fonk képp moo ñu ci dugal. Sëñ Tuubaa dana wax ne faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Si Maam Cerno, bismillah, marhaban, bismillah. Ah, Babacar daa am looy kii, bismillah, jox ko.
أعوذ بالله.